Salaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaro, di leen bëggee comme d'habitude. Kontaan ci yéen ci seen taxawaay. Tey nag loo tax ma génn, parce que mun naa ni laal nañ ma quoi, parce que saa su ma waree wax rek ci réew mi, damay génn wax. Moo warta wax, damay nekk ci samay affaire, parce que live yi gañew ma ci dërëm, aw ma ci, amulma benn njëriñ. Combat la boo xam ni suite logique la par rapport ak mic bu ma yàgg a téye di rap, di kaasal sama askan. Boobu xaw ma sax lan mooy politique. Ba tey jii am yeneen jumtukaay yu bees yu génn, ma koy utiliser en tant que rappeur, di taxawee taxawaay rappeur, di solu solu nu rappeur, di wax waxe nu rappeur. Donc rap boobu moo nekk ci man. Kon rappeur mooy wax ak yéen, du liveur mooy wax ak yéen, du benn tiktoker mooy wax ak yéen, benn rappeur mooy wax ak yéen. Maanaam ay jumtukaay yu bees la yu muy utiliser pour véhiculer message am, comme nu mu ko yàgg utiliser depuis plus de 30 ans. J'ai fait 30 ans de combat. Donc benn politique du ma changer, benn politique du ma yóbbaale, bokk ma ci benn parti politique, œuvré ma pour benn parti politique, et je l'ai dit partout. Day résonner sax ci miir yi, di xeeñ ci miir yi. Mollah moom tel na wane ni amul benn leader politique, bokk ci benn parti politique, œuvré wul pour benn parti politique, liggéeyalul benn parti politique, toogu fi pour benn parti politique. Il est là pour le rap, qui est un mouvement disciplinaire, un mouvement pluridisciplinaire qui regroupe des formes graphiques et chorégraphiques. Moom mu yor mic, yàgg rap, yàgg kaas, wër na Sénégal ba mu daj ci rabam, di waxal askanam, di waxal ay dëkkandoom, di wax ak ñun ak Sénégal au nom de sa patrie. Donc loolu laay continuer ba léegi. Kon rappeur mooy wax ak yéen. Donc ma jël combat bi muy combat détenu yi ak combat, du ma ne détenu yi sax, combat martyrs yi, def ko sama combat, parce que dama gëm ni ginnaaw ñi dee, ñi nga xam ni ñoom jóge nañ fi, kenn du fi taxaw fii Sénégal ne lu nga subir ëppale nga ma ci. Kenn ci ñoom, à part ñi dee. Bu ñu ne woon kan moo gën a subir à part ñi dee, man maay taxaw, parce que benn détenu, ay détenu politique yi, kenn gënuma tàng de. Ci dañoo wax rek, am na ñoo xam waxuñu sax, dañu leen dugal ci kaso yi, ñu toog fa, ñu leen di yónnee ceeb, ñuy lekk ba suur, di naan ba màndi, ñii di sport, à part ñeneen ñi nga xam ne am nañ ay séquelles. Kenn du xeebal nit nag gaañu gaañoom. Man dañ taal sama kër, sama kër baay bu mu te bu xam ni man xam naa li sama baay daj pour tabax kër googu noonu. Kuma c'est une vraie histoire qui a existé. Ma gis sama papa nu mu reyante ba tabax kër googu ba dëkkal ñu fa. Ñun ñëpp fa la ñu fa ñu màggee. Ay samba boy, ay samb sora balle, parce que damay xeexa sama nation. Ñu yónni leen, ñu yor ay tiire ay bal fetal, tiire bal fetal ci koñ bi, taal gàlle muy tàkk di tas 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 yi. Boobu kenn ci yéen, kenn, kenn, kenn xamuñ sax luy détenu politique à part les morts. Kon kenn gënu ma nekk victime. Bokk na ci bu may wax li sax, damay am aal, damay am envie saaga nday sax nos dirigeants là, parce que damay gis ni traîtrise bu nekk ci ñoom. Kenn ñi mu fi taxaw loxoom fii, maa taxaw fii di xeex, taxaw di xeex, di xeex, sonnal régime bi. Lu mu nekk proposé na mu ci àdduna, ma bàyyi ko, ñu mujj dem taal sama kër, sama kër bàyyi. Et si nous étions au Sénégal, ñi ci bëri ci ñi nekk ci diaspora dañ leen di jàpp. Man kenn du ma jàpp, dañ may rey kon Fulbert Sambou, parce que maa leen gën a tàng foofu. Xeex bi nu ma ko teniree, kenn ci yéen amul fitam, kenn ci yéen munu ko, kenn ci yéen amul Yàlla may ko kattan boobu ak secret boobu ba mu mun a yëngal af Sénégalais yi di leen génne. Loolu bu doon man la tey, bu mu doon Sénégal, yéen dañ leen jàpp tëj leen. Man bu doon man la, dañ may daggate, dañ may def ni Samuel Doe. Kenn du ma dugal ci kaso, parce que dañ naan kii danger bu mu doon kaso sax, boo ko fa dugalee mu fippaloo jeelmaan yi. Kon maa gën tàng ñëpp. Kon dañ ma daan rey parce que mandat d'arrêt international sax am naa ko, këyit baa ngi fi. Dafa jar nag sax kiyaat ko, parce que waxtaan moom wax dëgg ca, waxtaan wax dëgg ca. Diaspora bi ñu bëri buñ fa nekkoon tey jii, jàpp nañ leen ñoom seen biir, tëj nañ leen ci kaso yi. Kon c'est pas parce que dañ la jàpp que yow la nga am possibilité, keneen ci amu ko possibilité. Ñoom tamit war nañ am possibilité boobu. Li mandat d'arrêt international la bu ma yore, bi ma am nguuru Sénégal 50 000 pages, ils m'ont décrit comme un terroriste. Mi ngi nii. Kon man kenn gënuma doon victime. Lan moo tax ma porter combat bi? Parce que je fais partie des plus grandes victimes du régime de Macky Sall. 2019 laa gëj Sénégal. Ba tey ji anamu ñu newoon ci kaso ba, anañu? Ñu ngi seen biir kër yi di lekk ak seen papa ak seen yaay yi. Ñu ngi fa di dox ay soxla, sol ba set, di dem di taxawaalu ji. Ana ma man? Est-ce que kenn lijjanti na ma? Ana ma? Ana ma? Man mun naa taxaw ne ñoom ñëpp dañ ma wor, parce que j'ai tenu ce combat là, xeex ko, xeex ko ba am lii. Gëj a gis sama ndey ak sama baay. Ñoom ñi ngi gis seen ndey ak seen baay di lekk ba suur, naan ba màndi, ñoom ñëpp. Donc man aw ma ci morom, aw ma ci nawle. J'ai tenu ce combat là au nom des morts, pas des prisonniers politiques, ah non. J'ai tenu ce combat là au nom des morts, parce que dama xam ni kenn moo ma ci gën a metti la moo ñi deele. Moo tax ma tenir combat bi, muy combat boo xam ni dem naa ci ba songante ci ak Ousmane Sonko, du jàkkaarloo ak moom di ko xare. Kenn gënu ma ci metti le. 2019 laa gëj a gis sama ndey, 2019 laa gëj a gis sama baay. Ñoom ñu ngi gis seen ndey, di gis seen baay, di lekk ba suur, di naan ba màndi, di solu, di dem di taxawaal, di tàccoo ko yuuxu. Est-ce que lijjanti nañ beneen keneen ki nga xam ne le meneur de ce combat là, le dirigeant de ce combat là, bu mu koy diriger fii, mu ngi koy diriger man, est-ce que ñoom lijjanti nañ ma ñoom? Est-ce que ñoom lijjanti nañ ma? 1 franc bu jóge ci nguur musul ñëw ci man, 1 franc. Ñii ñi ngi naan ay 500 000 lañ am, ñii am 1 million. 1 franc bu jóge ci nguur, sama famille gisuñu ko. Te dañ taal suñu kër famille, dañ ko taal, dóor fa balu fetal. Enquête yooyu dafa war a am, ñu jàpp ñan ñoo dem sama kër wërale pneu yi. Ñun ñoo ko réclamer, la famille Niass. Ñan ñoo dem suñu kër wërale pneu yi, taal ko, dóor balu fetal, indi oto 4x4? Dama ne loolu dafa war a leer. Man, ce gouvernement là dañ ma tooñ ñoom. Xeex naa ba ñëw fii, mais c'est les premiers traîtres ñu ma trahir, mooy as gouvernement bii, régime bi toog fi tey. 1 franc sama famille musuñu ko jot, musuñu leen gestu. C'est des lâches, c'est des traîtres. Toog naa fenn foo xam ne benn kilifa, ma ne ko nguur gi liñ ma def, Yàlla na ma Yàlla atte ak ñoom. Mu ne ma bul wax loolu, waaye ma ne ko Yàlla na ma Yàlla atte ak ñoom. Kooku toog ba ci benn instant, ma ne Yàlla na ma Yàlla atte Sonko ak Diomaye, Yàlla na ma Yàlla atte ak ñoom ñaar ñi, Yàlla na ma Yàlla atte ak ñoom. Wax ko ak xol. Mu ne ma bul wax loolu, waaye mu recevoir ay man ay, waxuma sama bopp man, menace yu ne, Jérôme Bandiaky ku ne, Macky Sall ak lii, mandat d'arrêt international la. Ma ne kooku Yàlla na ma Yàlla atte ak Sonko ak Diomaye. Mu ne ma non, bul wax loolu, bul wax. Ma ne ñuy expliquer, dañoo toog rek mu dégg ay coow Sonko ak Diomaye quoi. Mu woo ma téléphone ne ma sa waay, waaw, mu ne ma baal leen waay, bul wax Yàlla na Yàlla atte waay. Ma ne ko ah, lu tax nga wax loolu? Mu ne ah, damaa gis ni ña ngay bëgg a rayante sax, commencé rayante. Man leen ci rayante lañ jëm, parce que dañ ma tooñ quoi, dañ ma tooñ ñii, dañ ma tooñ ñoom, moom Sonko ak Diomaye dañ ma tooñ. Bu dul dara sax man garaawul, nañ dund seen dund, génn, xeexal nañ leen, génn nañ, ñi ngi dem seen kër yi di lekk, toog seen jabar yi, toog ci seen doom yi, seen yoon newul ci ñeneen ñi nga xam ne dañoo xeex pour ñoom ba amuñu liberté wu dox dem fu leen neex, ba amuñu liberté, lijjanti wuñu ñeneen ñi, ñoom seen bopp la ñu lijjanti, muy Sonko mi ak Diomaye mi. Yàlla ma Yàlla àtte ak ñoom, loolu man maa ko ñaan Yàlla. Du 1 franc bu nguur gi jël taxaw dem sax dem ci famille, kër famille bi nga xam dañ ko taal ñoom. 1 franc bu sama famille jot, 1 franc bu gën a ndaw musu ko mus téléphone, appel téléphonique sax musuñu ko jot ci ñoom. Ñii dañ ma yoreel àq, yoreel ko sama papa, yoreel ko sama yaay. Sama papa dafa daj lu nekk pour tabax këram boobu noonu. On nous a séparés, ñun, on nous a séparés. Këru nijaay lañ juddoo ñun, këru nijaay. Këru nijaay bu kër gu mag la, fees dell ak nit. Sama papa am fa benn néeg kese tundum ak sama yaay. Ñun ñuy lalal ci suuf, ñuy fanaan ci suuf. Man ma nekk foofu noonu, nekk xale bu ndaw di xeex ci biir kër gi ak samay ay cousin. Xale bu ndaw di xeex ci ay ak samay cousin. Sama maam bi nga xam ni moo jur sama nijaay boobu noonu, moo jur sama nijaay papa boobu noonu, dem ba xat Woo sama papa ne ko mais il faut nga fexe foo yóbbu say doom, parce que tamit kër gi xat na trop tamit, kër gu mag la, kër gu mag. Sama papa takk ndigam, jël ñu tasaare ñu. Man loolu moo ma yóbbu Tamba, jël ñu tasaare ñu ci famille jàmbur yi. Man sama papa jox ma grand frère am, mu yóbbu ma Tamba, xale bu ndaw, munu ma sax wax, maanaam j'avais ay 3 ans, 4 ans. Mu jël samay frère yëpp, takk leen bañ dëgër, mu dénk leen sama maam ku jur sama yaay Dakar. Ñu videl kër gi. Boobu sama papa amul kër. Sama papa ne dinaa reyante ci li may daan sama doole nii pour mun a dem wuti terrain, pour dem wut kër gu may dugal sama njaboot gi. Sama papa reyante, reyante, reyante ba am terrain ci àll ba, ñu naan ko bustaan. Foofu tan ba la tudd, tan ba mbalit lañ fa doon tuur. Mu reyante ba am fa terrain, di yeewu di jóg, lu mu for def ci kër googu, ba kër googu tabaxu pour ci la indiwaat famille bi. Ñaata at ñun ñuy traîner ci mbedd yi, traîner ci àll yi, ñu tasaare ñu, gisuma sama papa, gisuma sama yaay. Am samay rakk yoo xam dañoo judd sama ginnaaw, sama rakk yu judd sama ginnaaw. Noonu la sama papa tabaxee, tabaxee ba mu mat, mu ne indil leen ma samay doom, ñaan ñooñu, ñooñu indi ko ay doomam. Ci la ñuy doog a gisante ñun ñii, ku nekk di xool sa morom. Barke alxuraan, premier jour bu ñu gisantee ñun ñi, dañ doon xoolante nii, kenn xamul kenn. Sama papa moo ñuy présenté naan kii mooy kii, kii mooy kii, kii mooy Youssoufa, kii mooy kii, kii yow magam nga, kii mooy nangam. Suñu papa dañuy présenté boobu ñun xaw nañ nekk mag nii, di xoolante nii, xaw nañ nekk mag. Mais cette maison là boobu noonu sama papa rayante ba dee, benn politicien gënu ko fay rayante. Ñoom ñëpp ay dañ leen may sax ay terrain wala ñuy leb di taqale. Boobu ay Samba Boy, ay Samba Sora Balla ñëw taal sama gàlle laa wax, au nom du combat, au nom du combat ñu taal sama gàlle ñoom, parce que xeex bu ma doon xeex, position bu ma amoon mu favorable trop ci Sonko ak Diomaye. Ñu ciy sant Yàlla ñoom ak seen i njaboot, ma leen di xeexal xeex goo xam ni ba ñu taal ci sama kër famille. Benn téléphone bu ndaw sax musuñu ko def jëmale ko sama waa kër, musuñu doxi benn pas jëm ci sama waa kër. Waxuma laa nag daan 1 franc la ñuy jël naan dañ koy jox sama waa kër. C'est des traîtres qui ont trahi ma maison, ma famille. Et Yàlla ma Yàlla atteeg ñoom, te maa ngi wax ak xol, Yàlla ma Yàlla atteeg ñoom. Lii lañ ma sibirloo ñii ba amatuma sax yéene sax, yéene di leen naan damay xeex pour ñoom ñu ci yëg seen bopp. Amatuma sax yéene boobu noonu. Moo tax seetlu leen benn affaire, da ngeen dem ci ñeneen ñiy live di dajaloo ci biir naan dañuy xeexal pour ay, dañuy xeexal Sonko, dañ pour seen Sonko nangam nangam. Lan moo tax boolewuñ ma ci? Pourtant dégg nga leen ñu naan ay non, bu ñu demee gis Mollah, bu ñu ñëwee ci man dama leen dem leen ca xat. Man kenn du ma wax kan laa war a xeexal pour kan laa fi teg, parce que man damaa xam ñoom ñooñu ak Yàlla fu ñu am ci man ak lan lañ ma tegee toor ñoom, lu ma daj ñoom la. Te maa gën a mun a tay la combat bi laa wax, dem fële encaissé ay milliards, milliards laa wax, ak terrain yu bëri ak ay kër. Ils m'ont déçu, ces gens-là. Mais j'ai porté ce combat-là au nom de nos martyrs ñi dee, mais pas ay détenu politique ak ay danga dugg ci kaso bi génn détenu politique, dem bu dem si sa yaay di lekk ceeb ak naan ñu lay indil ay ceeb yu baax di la cotiser. On n'a rien à voir. Cheikh Omar Diagne détenu politique la, pourtant gisoo ko fenn mu koy réclamer. Karim Xrum Xax mi détenu politique la, gisoo fenn fu muy wër di ko réclamer. Détenu politique du dara, dugg ci kaso génn la. Par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñi ngi woon ci diaspora bi, dañoo daj lu mburu dajul ci fuur, gëj a gis seen ndey yi, gëj a gis seen baay yi. Ñooñu ñoo gën a mettile détenu politique yi foofu. Am na ñenn ñu leen gën a mettile. Doo ne les morts rek après détenu politique, déedéet, détenu politique ñooy dernier, ñooy dernier ñu subir, à part ñi nga xam ne jot nañu si subir ay séquelles ak ay torture. Loolu mooy dëgg. Amuñu benn redevabilité bu ñu am bu gën ñeneen ñi. Amuñu ko, amuñu ko. Ñëpp gis nañ sañu kër lu fa jot a yàqu, mi ngi ci internet bii. Ñëpp gis nañ kër sañu kër lu fa jot a yàqu. Bu ñu wax waxu psychologie naan ay dañ leen di yónnee ay nit yoo xam ni pour ñu xool seen esprit. Ay xale yu ndaw fa nekkoon, ay liir sax ñu ngi foon. Ñu taal gàlle bi, gàlle bi muy tàkk. Gis ngeen nu gàlle bi yàqoo, gis ngeen nu gàlle bi yàqoo, yàqu yu metti.
Photo yaa ngi fi, ku boo bindee sax la maison de Mollah Morgun brûlée, nga xool photo yu yàqu-yàqu yi, nu mu grave, ak xale yu fa nekkoon, ak yuuxu yu fa amoon, traumatisme yu fa amoon. Samay jarbaat bu may woowoon téléphone, samay jarbaat bu ma woowee téléphone, dana kër gi nga kër gi ñu nga taal kër gi, bu ne lan la taal kër gi, am na ñu jàng songu Mollah moo gën, Mollah moo gën. Man traumatisme moom di ma dal, xale yu ndaw yoo xam ni ñu naan dañoo tong suñu kër ndax Mollah moo doon dem di wax ji, ñu song suñu kër. Mollah moo dem di kaas, ñu song suñu kër. Ay xale yu ndaw. Gisuñu benn psychologue, gisuñu kenn. Ce gouvernement mel ni yëguñu leen. Mel ni xoolal, mel ni ñooñu existé wuñu. Ñooñu ñooy xaj yi quoi. Benn doomi xaram moo ñu doon xeexal, moom ñu taal seen waa kër, mais moom bokk ci moom. Ñaaw teef googu lañ ma def ñoom. Ñaaw teef googu lañ. Musuñu, man soxla ma seen numéro, soxla ma seen téléphone. Man yàgg naa ko wax, nee naa leen man wut, musuma jël téléphone naan damay woo Sonko, musuma ko message dans ma vie. Te numéro bu ma soxla ci àdduna jox ma te tegoog te am na ñu may woo naan ñu, pourtant ñi koy dégg, pourtant musuma ne kenn kuy dégganteeg Sonko, est-ce que mun nga maa jox numéro am? Di giiru dund Sonko musul gis sama message. Parce que c'est le cadet de mes soucis. Giiru dundam musul gis sali c'est Mollah, moom musu ko gis. Depuis le début du combat laa wax, début ba suñ jon Yàlla, musuma ne lijjanti numéro Sonko, musuma ko lijjanti. Parce que dama jàpp ni maa ko njëkk ci xeex bi foofu, 10 ans la def ci xeex bi, doon pouvoiriste, mujj doon président. Man j'ai fait 30 ans te musuma doon dara. 30 ans laa def, moom 10 ans, 2024 lay wax, 2014, 2014 ba 2024, 10 ans. Yàlla def ko mu ñu nekk ci kaw, ñu leen di garder. Man 30 ans laa def, ba léegi maa ngi dox ci mbedd mi. Donc man jàpp ma ni war naa ko sax dégg di ko message naa ko ay yow man la nag, je m'en fous, intéressé wu ma. C'est pas, c'est le cadet de mes soucis. Moom xam na loolu. Lu tax ma song nag détenu, lu tax may xeex pour li fi am justice, que justice soit faite, c'est à nos martyrs. Mais defaluma ko keneen parce que kenn ëpp ma, kenn gënu ma nekk victime. À nos martyrs moo tax may reyante te ñu ngi may dégg. Ma porté combat boobu noonu, les gens me suivent. Première fois bu ma génnee ne victime, ne justice à nos morts, commencé di xeex ci réseaux sociaux yi, ci la commencé am ay détenus yi commencé dajaloo di génn ci mbedd yi. Maa porté combat bi. Sénégalais dañoo wax ne ay justice, justice, maa génn def live, commencé xëpp ci kaani, song régime bi pour une première fois. Kii ñëw Maimouna Dièye, ku ko njëkk a song fii, xam nga fii Yàlla dafay defaroo fii lépp maa ko jiite. Maimouna Dièye, ku ko njëkk a song fii, maa ko njëkk a song, roof koy galgal, roof ko tàngoor goo xam ni mooy 200 et quelques millions yu ñu joxe woon ba Sonko génne live, Sonko def live di bëgg a wax ak man, mais du wax ak man direct. Maa njëkk a song Maimouna Dièye, man Mollah Morgun fii def live laa la wax. Boobu gars yi ñu ngi patti patti parce que gars yi gëmuñ dara. Man dama jàpp ay sénégalais lañ. Gis nga tey dañuy wuu bu waxee tuuti ñu taaj wee. Man gëwuma sénégalais yi quoi, gëwuma leen, seen jikko neexuma, seen jikko neexuma, ils sont très faux. Gëm xamuñu vérité, moo tax bu ñu gisee vérité sax dañuy déranger wu. Ñoom ay dañoo faux quoi. Ma gis naa kenn ko naan mais patriote yi ñoo faux. Ma ne leen du patriote yi, c'est sénégalais, c'est le sénégalais qui est faux. Mooy yuuxul wuu nga wax ñaari wax bi ne ay gëmuñ tous. Kon bul xool ci ñoom, waxal te Yàlla tax. Maa njëkk a song Maimouna Dièye, maa ko njëkk a attaqué. Sénégalais yi ngi nii di seede, man bii ñoom ñëpp tiit taxaw. Ma ne ko ay da ngay génne nday 250 millions yi. Deful woon sax communiqué. Waaye tey maa ngi ko dégg ma naan dafa def communiqué. Mooy fen, deful woon communiqué. Il a fallu ma teg ci choc, xëpp ca nday kaani laa la wax. Ba Sonko génn sap na wii, may la ñu nokki, may la ñu nokki. Ma ne ko mayuma la nga nokki laa la wax, mayuma la nga nokki. Say doom gënuñu ñu dee, mayuma la nga nokki laa la wax. Bu amee ñu la ragal wala tiit la yow, xam nga ne man ragaluma la, tiituma la, lijjantiwuma la, mayuma la nga nokki yow Sonko. Teg ci nday kaani ba mu saf sap. Pour lan? Maimouna Dièye ne ko da ngay leeral kayit, génnal, génnal liste bi, ñan ñan ñoo bénéficié wu. Après ñaata mort moo am, ñaata détenu politique yoo xam ne dañoo commencé génn ci lañ te ñu am fit. Moo tax combat dañ koy porté.
Porté leen combat yi, gars yi, au nom de vos nations. Bàyyi leen di ragal nit yi, ñii duñu tus. Porté leen combat yi comme nu ma koy porté. Moo ko porté, damay gis dëmm yëpp taxaw, waaw, Mollah, Mollah, mais mënuñu ma lekk, mënuñu ma lekk, parce que man dama résistant, dama xeex 30 ans de combat, dama résistant. Doomu aadama mënu ma lekk, mënu ma noppiloo. Marquage à la culotte laa la, dama leen dóor ba say yax di metti ak koo doon. Man rek maa leen yéem, man rek. Sénégalais ñuy dëmm dëmm de, man rek maa leen yéem, man rek maa leen yéem, man rek, du keneen. Ñeneen ñëpp la ñuy paqueté nii, duulal leen, sosal leen, taqal leen, fenal leen, saaga, ñu daw. Ñun loolu yi def loolu yëpp, man ci loolu laa màggee. May mun a jëy boobu noonu ne ko génneel liste bi, ñan ñoo bénéficiaire. Après ñu gis waaw, gars yi commencé di dee benn benn, booy di dee, booy gaañoon yëpp di dee, booy yeneen booy génn, gisuma dara, gisuma dara, man kenn woowu ma, kenn nanga mu ma. Maa porté woon combat boobu. Moo tax réew mi war a, Yàlla moo xam lan moo tax réew nu ko toroxalee sax mu am ay nit yu mu baaxal pour ñu ñëw dimbale réew mi. Réew mi amatul ay professionnels ensemble, mais ba léegi am na ay combattants yu fi taxaw. Yàlla munul toroxal ab réew, toroxal ko ba mu torox tot, kenn baaxu fa. Day am ay ñenn ñu dëggu ñu taxaw. Barke Alxuraan, maa fi taxawoon. Après détenu yi commencé génn benn benn, naan jotuma, kii naan xale bi dee na, kii dee na Grand Yoff, kii dee na nangam, kii dee na, kenn jàppalewu leen, kenn taxawu leen. Sama combat ba ñu commencé ñu bëlëfewaat leen comme nañ leen di bëlëfee. Xam tey dañuy tàcc lii, kenn waxaat léegi ñu ree ginnaaw so wuu tàcc, gëmuñ dara. Ko kii yow wuu moo ne tàcc léegi, gëmuñ dara, gëmuñ dara. Da leen di yërëm rek. Ñu continuer, ñu toogaat, commencé fàttewaat booy nekkaat ci seen politique, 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 politique. Ma génnaat taxaw, tegaat choc bii passé moom dama ñëw déclaré ne bis ni ki tey danaa songu Ousmane Sonko pour détenu politique yi. Ma xeex xeex ba détenu politique yi génn def ñaari marche. Boobu mu porté combat bi, détenu politique yi commencé génn def ñaari marche, dem toogiwaat. Man leen jeexul, jeexul de. Léegi nag Sonko laay song ji. Sonko, ah, ma ne waaw, moom laay song ji man. Gis ngeen live yooyu, live yooyu voyage la ma fekk. Gis ngeen live yooyu nu mu tàngee fii ci réew mi de. Boy boy, live yi di boy di tàkk, barke Alxuraan rek may enchaîner. Te dama doon xotti géej gi laa la, dama doon xar géej gi, enchaîner di teg, di ko ci teg tambour battant. Ñuy waxa wax wax, man leen 72 heures leen ma, man taluma seen ndey, taluma seen baay. Kii ngeen di bañ, kii may wax noonu laay boxom bagaasam yi, boxom ndayam laa la wax. Man dama sadik, man kenn attanuma ci xeex. Da yaay daw. Ma bu mu demee ba tàng nag, ah, Sonko yabali nitam. Ma fi laa ko waxee, Sonko yabali nitam. Ñooñu ñoo ma jege si, toog ak man, waxtaan ak man, ba wax naa ko Sénégal yëpp ñuy daj. Te ñooñu ñi ngi dégg seen tur yi, ñi ngi dégg seen bopp, xam nañ li ñuy wax. Dama sa combat moom mooy combat wu li nga xam ne moom mooy Sonko. Il faut ngeen nga xam ni sa combat mooy combat wu Sonko. Mais Sonko dafa am lu ko téye. Moom tam justice à nos morts la wax, mais dafa am lu ko gàllankoor. Il faut nga xam loolu ba pare. Ci lañ toogee waxtaan ba mu leer naññ naññ naññ, ñu leeralal ma lii nii, lii yëpp. Après Sonko dina génn nag, lii mu def nii tey jii, lii yëpp leeralal nañ ma ko. Sonko dina la won ni yéen a bokk benn combat. Sonko dina la won ni yéen a bokk benn combat. Kon yow da nga ko war a jàppale, parce que moom da lay jàppale ci combat boobu, parce que comme sa combat mooy combat am. Kon ñaar mën kenn te ñett du bëri. Moom dafa munul dara ci mbir yi parce que dafa am lu ko fa ëpp doole loo xam ne munulu ko, munu fa def. Moo tax mooy waxu ko Sonko, Ousmane Sonko nu mu wax tey yëpp, que moom bëgg na justice, bëgg na mbir yi changé, bëgg na, mais système bi mi ngi foofu taxaw ba léegi, justice mi ngi foofu taxaw ba léegi, te bu tànk ñoom ñu ngi fi, justice du am. Kon kooku leeral na ni man ak moom ñoo bokk benn combat. Boobu nag fekk na ay nitam ñëw wax ak man sincèrement, dox ci ay jéego yu am solo, wax ci wax yi nice. Mun naa cee citer ay nit yoo xam ne jar nañ sax citer, parce que luñ ci def la. Te ay nit la ñu yoo xam ni dañoo ñëw liggéey ci. Ku ci mel ni benn Alhamdu Njaay, ñu naan ko Alhamdulilah, di doomu ndeyu Ousmane Sonko, di gaayinam, di best bro, du ñu réeroo ci dara.
Alhamdu Ndiaye moo ñëw jege si ma, Cheikh Thioro Mbacké, Ahmadouna mooy doomu Mbacké yu fay Mbacké, kii doomu Serigne Mbacké Ndiaye, di doomu ndeyu El Malick Ndiaye, muy Ahmadou Ndiaye, di doomu ndeyu El Malick Ndiaye. Kii ñuy wax naan Ala, ñu koy woowee Ala, muy Alhamdu Ndiaye, di doomu ndey Ousmane Sonko. Ki nga xam ne mooy le député Cheikh Thioro Mbacké, ñoo ñëw toog ak man, waxtaan ak man. On a tellement partagé. Seen nom ñi ngi koy dégg, seen papa yi, ba Alhamdu Ndiaye sax passe ma papaam waxtaan. On a vraiment discuté affaire kilifa, yëfu kilifa, ba ma jot le message de la mère de Ousmane Sonko à travers Ahmadou Ndiaye. Ma jot Ahmadou, ñu naan ko Ala, ma jot le message de la maman de Ousmane Sonko, que j'aime beaucoup moi aussi, bëgg ko trop, mu sedd sama xol, moom yaay Ousmane Sonko, parce que loolu depuis combat ba bu mu tàmbalee lañ ma ne ku dul yow yaay Ousmane Sonko du ko déglu. Fii ci biir kër gii, rajo bii nii, portable am bii, day laajte sax ba xam Mollah live na wala live gul, ana Mollah. Da nga sori ci moom, yow Mollah, ku sori ci yaay Ousmane Sonko. Loolu mos naa ko fi wax live, yàgg na. Li ma leen wax ni 2021 la de, ba suñu jonn Yàlla tey, yaay Ousmane Sonko ku am cofeel la ci man, ci sama combat. Ba coow li amee, affaire bi dérangé na ko trop, dérangé na ko woon trop sincèrement. Après ba mu yabalee ay nit ñi mu yabal, ñëw nañ wax ak man, te man tam wax naa leen lu ma leen di wax. J'ai continué ce combat là. Combat boobu nag, bu ñu ñëwaatee encore, damay ñëwaat encore léegi, pas xalaat, mais di remercier Ousmane Sonko, di ñëw di remercier Ousmane Sonko, parce que bu ko neexoon rek mu ne waaye dem leen ngeen calmer ko, après man nangam naa wax ay wax. Mais non, ñooñ dañoo ñëw calmer ma ba pare ne ma yow ak moom yéen a bokk benn combat, yéen a bokk benn vision, te dina la won ni li ngay xeex lu ko moom nu mu ko bëggee sax, nu mu bëggee mu sotti, romb na la yow. Ma tey jii mu dem dajale des centaines de milliers ak discours bu mu yor, vraiment c'est une fierté. Moo tax tey dama toog ma ne non, waa ji gor la quoi. Ma ne Ousmane Sonko, ma ne kii gor la quoi. C'est neexul, neexul ba neexul, mais kii bu desoon ci moom la rek, moom kese, mbir yi changé na. Bu desoon ci moom kese, ñun ñëpp noppaliku nañ, teg nañ armes yi, parce que ñun loolu lañ bëggoon. Heure bi waruñu fekk ñu yor ay armes di xeex. Bu desoon ci Ousmane Sonko kese kese kese, ñun teg nañ armes yi, billaahi, dem lijjanti suñu bopp. Bu desoon ci moom kese, heure bii détenu politique yëpp ñoom seen cas leer na nañ. Bu desoon ci moom kese, suñu martyrs yi, xale yi ñu rey, kon ba léegi suñu jonn Yàlla tey justice am na. Mais li ñu waxoon ñoom moo leeral ni que loolu moo tax ba léegi desul ci moom, parce que daf cee mënul dara, dañoo lem loxoom. Kon nga xam ni moom mi ngi dund sax ay service, mais bu desoon ci moom rek mbir mi changé na. Moo tax man regretté wu ma ba ma tàmbalee combat ba ak ba ñëwee wax ak man ak nan la ñu doxalee, regretté wu ma ko. Kon Ousmane Sonko nitu parole la, parce que li mu waxoon mi ngi ci ba léegi, mooy détenu yii ay njabootam lañ, détenu yii ak mort yii ay ci njabootam la ñu bokk. Mu doon subir injustice, moo tax xale yooyu génn ñu rey leen. Kon loolu man moo ma giifal man, mais kon man gisuma leneen lu may noppiloo fii, amul. Parce que fii ku fiy xeex, fii ku fiy xeex, booy xeex nii ay 2021 lañ commencé, 2024, mun nañ ma tërën, mun nañ ma noppiloo wala suul ma, wala man mi nga xam ne gars yi 98 laa commencé xeex, 88. Man mi commencé xeex 88, mun naa ñëw ba 98 ma diriger grève Union nationale des élèves étudiants du Sénégal, bokk ci leader yi ba ci 2025, ay gone yi judd 2023, 2021 di ma jommi. Loolu dafa mun a ne. Kon man ku may noppiloo amuloon. Dama doon taal taan bi rek, chaque jour ma taal taan bi. Bokk na ci tamit benn Ndeye Khady, gis naa mi ngi insister sax, xam naa ni xaw ma dafa bëgg a dugg, xaw ma, je sais pas, wala xëy na xamul maa ngi live. Gis naa ko muy insister, Ndeye Khady Ndiaye, di ko remercier aussi, vraiment nit ku baax la. Moom it bokk na ci ñi nga xam ne dox nañ sama diggante ak Ousmane Sonko ci bi ma tàmbalee xeex bi. Dox nañ sama diggante ak Ousmane Sonko trop, wax nañ ci wax ju rafet, taxaw nañ ci, def nañ lu ne.
Muy Ndeye Khady Ndiaye, di ko remercier bu baax. Donc lu muy firnde rek moom mooy moom Ousmane Sonko, li mu doon wax moom Ousmane Sonko, li mu waxoon mi ngi ci ba léegi. Mais bu desoon ci moom la rek, mbir bi changé na. Kon du ci Ousmane Sonko. Kon lu waay wax Ousmane Sonko, yaa ko tooñ. Lu waay wax ci Ousmane Sonko rek, yaa ko tooñ. Waaw, loolu lu ñëw wax ma la, yàgg na. C'est vrai, yàgg na bu ma naan yaay Ousmane Sonko ku am cofeel ci man la, parce que ñu nekk Ziguinchor sax, dëkk ci koñ boobu noonu, HLM Néma xaw ma, ñooy ñëw di wax, di expliquer ne Mollah, yow yaay Ousmane da lay déglu, dafa am cofeel ci yow quoi, da ko neex. Yaay Ousmane xëy na ni may waxee ak samay kii, des fois ma reetaan loo wax lu am solo, dugal ci fën. Donc loolu, pour nga bañ nit ki, c'est tout un problème. Pour nga bañ ma nii nii nii, il faut que nekk nitu safara dëgg. Parce que man damay wax amay soxla, di ci dugalaale fën, ni di ree, damay ñu feebar tëdd ci laal hôpital sax, mun naa leen yëkkati. Bu ñu leen wanee sama benn live rek, mën nañ jógaat. Ñu nekk ci lal hôpital sax, dama leen di faj. Thérapie la. Nit ku ma bañ rek, nitu safara nga. Non, ku ma bañ dëgg dëgg dëgg, xamal ni dara Yàlla sax xajul ci xolam. Voilà, moom moo am cofeel boobu. Lu tax loolu alhamdu bu mu ñëwee, alhamdu lu mu ma wax ne ma même maire bi, vraiment le fait que nga dal nii sax daf ko neex, parce que dégg naa ko téléphone, loolu la ma wax ne ma vraiment je vous remercie, le fait que ngeen wax ak Mollah ba Mollah calmaat, dal, nekkaat, parce que diggante boobu xajul seen diggante Sonko ak Mollah. Loolu maanaam diggante boobu nit ñaanu ko Yàlla sax, ay coow ak ay coow, ay saaga ak wax na sax saaga na, ay saaga rafetul daal ci muy jóge ci Mollah di ñëw ci Sonko, parce que c'est une famille, maa leen boolandoo jur. C'est une famille, muy Mollah muy Sonko, maa leen boolandoo jur. Donc damay gis ay frères yi bëgg a nekk ci ay coow ak et cetera et cetera. Loolu alhamdulilah Ndiaye moo ma ko wax direct. Ma ne ko non, jeex na, comme ni ngeen ma ko waxee. Man ay argument moo may daane. Man du ay bandi bandi lu wuy wuy lu saaga fii jaay kii yooyu. Man ci laa màggee, ci laa namp ba tey nii, ci laa namp ba tey nii. Xam nga lan moom moo mën a lu yàgg naa ko wax waa APR ne leen waxtaan nga neexal ma wala waxtaan rek nga ma mun a jaay, mais boo ma jaayee bandi moo woon la ni booy bandi ci laay dund, ci laay lekk, ci laay naan. Ay wuy wuy lu nii, ay tëg tëg lu nii, non, ñun loolu ci lay dee. Donc ñun boo indee argument dañuy ànd, boo ñu convaincre ci ay argument dañuy ànd ak yow. Et sincèrement ñooñu ils m'ont convaincu ci ay argument, muy Alhamdu Ndiaye ñi naan ko ala di doomu ndeyu Ousmane Sonko, muy Ahmadou Na Ndiaye di doomu Sëñ Mbacke Ndiaye di doomu ndeyu El Malick, ay nit yu baax yoo xam ne dox nañ ci dox yu rafet, muy le député, l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké, muy Ndeye Khady Ndiaye, et cetera et cetera. Ñooñu laa mun a que pour ne pas citer que ñooñu noonu ñoo ma gën a jege suba ngoon guddeeg bëccëg di waxtaan, di xool nan la ñuy dal, nan expliquer. Ñooñu lañ ma tegal di dem di ñëw, du waxuñu la sañuy waxi bopp. C'est-à-dire man Alhamdulilah maa di waxuma la samay waxi bopp, yabuma la balay wax samay waxi bopp. Buñ ma yabalul woon ci yow, du ma ñëw ci yow di wax. Damay wax lu leer. Bu la neexee nga enregistré. Ma ne ko soxlawul enregistré. Mu ne ma lu ma lay wax damay leer. Dama ne buñ ma yabalul woon ci yow, du ma ñëw ci yow. Foofu laay toog, yàqulu ma dara ngay saaga kële xëpp ci kaane yow ak moom la. Dañ ma yabal ci yow, ma ñëw wax la. Kilifa gee ma yabal, ma ñëw wax la li ma lay wax, ne la lii du problème mu dara. Lii nga bëgg nii la Ousmane Sonko bëgg. Sa xeex mooy xeexu Ousmane, yéen a bokk benn combat. Léegi nag lan moo tax justice mënu am ba léegi? Du Ousmane, dafa am ay bandi yu fa toog di tordre le bras, nekk fa ne justice du fi am pour mettre Ousmane en mal ak yu mel ni yéen. Lii rek la ñuy ñaan. Duñ def justice, ngeen mujj wëlbatiku di xeex seen biir, di rayante seen biir. Tey Ousmane Sonko wax na ko ne bu ma leen waxee ne Pastef moom mooy noonu Pastef, c'est ça, parce que dañuy dem ba nga xam ne ñun suñu biir dañuy jaxase, ñuy rayante suñu biir, di xóotoo, di xeex suñu biir, tandis que ñun bu ñu waxtaanee gise juboo. Donc tey jii rassemblement bii nii am na loolu la wone. Man ci sama combat laa nekk, ay principe laay doxee. Man kenn mënu ma guux ci lu dul ay principe. Boo fa tegee lu leer naññ, ma ànd ak yow ñu dox. Kon combat bi magistrat yi la ñu war a wax, magistrat yi, magistrature bi la ñu war a wax, justice bii la ñu war a wax. Ñoo lànk ne duñ def justice. Ak Jomaay sax ci la bokk, ak Jomaay mi leen jiite, parce que moo jiite magistrature bi. Kon lu ñu war a defar, ñoom xam nañ ko, nanguñu ko defar.
Mais man ak Ousmane Sonko ñoo bokk benn bëgg-bëgg, moo tax ma génn di ko féliciter, di ko wan ni, di ko remercier, di ko wan ni grand, li la nga waxoon yaa ngi ci. Donc ñun lu ñu war a def mooy ñëw jàppale la, ñëw jàppale la, parce que xam nañ sa bëgg-bëgg, xam nañ sa vision, xam nañ fa nga bëgg a dem. Te loolu noonu, comme am na ñeneen ñu taxaw di la ko bëgg a yàqal, ñun waruñu nekk ci côté boobu, dañoo war a nekk ci sa côté, parce que dem nañ ba xam ni sa waay kenn gënu la bëgg justice. Maa ngi doo gis premier ministre bu nekk ci biir gouvernement bokkul ak ñoom ay vision, di critiquer sax gouvernement boobu, mooy wane ni moom li mu bëgg ak yéenam ak politique am ñee appliqué wuñ ko. Musu leen ko gis. Premier ministre yëpp ay ko gongo la, ay ko gongo. Lu président wax ñu ne waaw dëgg la, ko gongo. Buy fen sax ñu ne waaw dëgg la. Première fois ngay gis politique ci dëkk muy Sénégal, président ba jaaree gauche, premier ministre ba jaaree droite, ci ay mbir yoo xam ne ànduñu ci te nëbbante wuñ ko. Parce que tey jii bu doon normalement, tey Diomaye warul sax dem fële ci dictateur ba. Yéen gis ngeen Alassane Dramane Ouattara ni mu def opposition yépp, mu éliminer leen. Moom kese moo dem élection, génnee lu ko neex ne 90 %, 95 % pour une quatrième mandat, xaw ma cinquième. Yow ngay xeex Macky Sall trois mandats, ngay dem di dem di jàppale ci benn investiture ab président boo xam ne mi ngi ci quatrième mandat laa la wax, di def lu ko neex, di buuma ko bummi, au moment où yow détenu politique yi ak morts yeeg ak famille des victimes yeeg ñëpp ñu ngi taxaw pour commémorer cette journée, nga leen fi ñukk ne yàq bu naqari. Loolu c'est une insulte, loolu saaga la. Dëkk am développement mental yëpp gis nañu loolu saaga la, loolu du respect, loolu du respect. Tu préfères dem fekk ji investiture dictateur boobu noonu nga xam ni li mandat bi yëpp du mandat yu jaar yoon, au moment où ce peuple ñoom ñi ngi génn di réclamer justice, te ñooñu seen deret ak seen ñaq ci nga moo la indi foofu noonu nga toog. C'est grâce à leur sang versé, leur sueur versée ak seen kër yi ñu taal moo la toogloo foofu. Kon toog ñooñu bu ñu leen di commémorer, amoon nga kàddu pour yow sax nga commémorer leen, respect boobu noonu ak amour boobu noonu ñu def pour yow nga toog foofu tey ba am ay protocole di dugg ci avion. Donc loolu acte bi nga xam ni moom la président bi posé, suñu président Diomaye Faye, dem di répondre quatrième mandat sans fin de Alassane Dramane Ouattara, ce pion de la France, loolu c'est une insulte envers les combattants yi nga xam ne ñoom ñoo libéré cette nation là. Kon fii lu fi am bokk na ci Diomaye Faye, parce que lii du respect ni à son peuple, ni à sa nation, ni ñi nga xam ne ñoo doon xeex, ni à nos morts, à nos martyrs. Lii du respect. Parce que man ku ma woon ci investiture quatrième mandat, ma ne ko saay, ah, ma ne ko man sama dëkk dañuy commémorer ñi nga xam ne dañoo dee, tombé sous les balles au nom de la démocratie, au nom de la justice. Ñooñu noonu la ñuy commémorer tey. Tey foofu laa mun a dem, parce que ñooñu journée boobu journée des martyrs la. Kon journée des martyrs boobu moo ma gënal foofu di assister benn investiture politique boo xam ne quatrième mandat. Comme yow da ngaa fas yéene toog fi à vie, xaar naa cinquième mandat wala sixième dinaa ñëw, mais je préfère dem commémorer la journée commémoration de nos martyrs. Damay dem foofu. Waaw, bu ko waxoon Alassane Dramane Ouattara, da nga naan ko waaw, parce que loolu moom am nga ci droit, am nga ci vraiment ñi xeex pour ba dee pour yow. Tey fa nga toog noonu dafa am ñu tuur seen deret, ñi ak seen i ñaq, ñii tay la ci seen i bakkan, ñii dugg ci ay kaso, ñii ñu taal ci seen kër yi, ñii tere, ñu tere leen, ñi ñu nekk ci diaspora bi tere dem Sénégal, seen papa yi dee ci seen ginnaaw, ñii am nañ ci seen yaay dee ci seen ginnaaw. Mais ñooñu ku leen gën a doon victime? Am na ñu nekk ci diaspora bi ñoo xam ne dañu leen mënuñu woon dem laa la wax, seen papa yi dee nañ seen ginnaaw, ñu suul ko. Wala diaspora bi moom du victime? Victime yëpp ñoom, diaspora bi moom du victime quoi, amuñu victime quoi. Ñoom daal RAS lépp nice, ñoom defuñu dara quoi. Job bi fi diaspora bi def, ñoom amuñu victime quoi. Ñoom daal ñoom ñëpp la baax le. Victime dafa weesu toog fii nii ñu teral ak dugg Sénégal nga sa papa dee sa ginnaaw ñu suul ko te gisoo ko. Lan moo ko gën a metti? Lan moo gën a metti nga toog fii nii laa la wax, mu tere la dem Sénégal, di xeex di xeex, ñëpp xam la, ba sa nday dee ci sa ginnaaw ñu suul ko? Lu ko gën a metti? Lan moo ko gën a metti? Kan moo gën a metti la diaspora bi xeex bi? Ñi doon génne xaalis bi, xaalis nga xam ne dafa jafe. Diaspora bi liggéey ba dee, jël seen xaalis jox la, ku leen gën a doon victime? Wala yéen Tamit Sénégal rek ñoo xeex combat bi sax. Diaspora bi nii leen defoon seen loxo, tëj seen gémmiñ yi. Yéen rek ko xeex quoi. Voilà, yéen a ko xeex, ñu dugal leen ci kaso bi, après ngeen gagné combat bi. Nañu waxante dëgg, faut mu am solidarité entre frères, loolu mooy dëgg. Donc combat bi, y a eu des morts, des blessés graves. Ñii dañ la seen liberté la ñu tënk. Liberté dafa fort, dara gënu ko. Mënuñu woon dem parce que bu ñu demee ñu def leen ni yéen ñu newoon ci diaspora bi, bu ñu fa duggoon ñu tëj leen ci kaso yi. Daj nañ lu ne, dañ doon rassembler, ñoo doon génn ci sedd bi, ñoo doon génn ci tàngoor bi, ñoo doon génn di def ay rassemblement, di yuuxu, di ko yóbbu ay Nations Unies, fu ne ñu yóbbu fa. Daj nañ ci lu mburu dajul ci fuur. Nem dugguñu kaso, daj nañ ci lu mburu dajul ci fuur. Daj nañ lu ne, tere nañ leen bouger, tere nañ leen dox. Ku ci nekk am nga problème boo xam ne ci diggante boobu xew na sa biir dëkk ba tuuse sa njaboot te munoo bouger. Dëkk leen leen micro yi, léegi ngeen jommi. Dëkk leen leen micro yi, waa diaspora bi, léegi ngeen lem ko, xam ni vous êtes les, yéen a gën a tuuti ci victime yi. Dëkku leen diaspora bi micro yi, ngeen dégg, seen nopp dina riir. Donc il faut ñu rappeler gars yi que justice soit faite. Et ngeen xam ni tamit gënul leen ñu yey ci combat bi, ëppale wu leen ñu fi tarfatal ay, bu leen ci ëppalewul, mun leen ñu ci ëppale. Kon chapeau à la diaspora, yéen a xeex ba jot lii. Li mandat d'arrêt international la, yéen a xeex ba jot ko. Kii nii bu doonul woon danger du jot lii. Bu fekkoon doonul influence sénégalais du jot lii, parce que influence bu doy waar la woon ci sénégalais, parce que mi ngi nii, nguur gi taxaw di ko wax, lii régime bee ko wax. Lii la poursuivi, poursuivi. Sonko sax ëpp ma luñ ko poursuivre, maa ko ëppale poursuivi. Complot contre l'autorité de l'État, acte ou manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique ou à occasionner des troubles politiques graves, provocation à un meurtre. Sonko sax maa ko ëppale luñ ma poursuivre. Provocation à un meurtre lañ ma dóoral. Moo tax des fois bu ma gisee taxawaay yi, dama naan ñii ay dëmm lañ. Moo tax des fois may shine, doo leen comprendre, may shine parce que dama naan mais ñan ñoo tax, mais lan moo tax lii nii lépp la pour ñan la woon? Moo tax heureusement mosuma xeex, defuma ko pour ay nit, moo tax mettiwu ma. Provocation à un meurtre, Sonko sax amu ko. Kon danger bu ma doon occupé, danger bu ma doon occupé moo tax ma am lii. Mandat d'arrêt international, danger bu ma doon occupé la. 90% ci ñu fi tëj ci kaso yi, man lañ doon seetaan samay live. 90% te ñi fi génn di fippu, man lañ doon déglu, may leeral mbir yi ba ñu am bëgg-bëgg ba naan dañuy génn di défendre Sonko. Buñ nee bëri coow li, ñëpp lem. Ah, moom la de, kii naan du moom daa wóoruma daal man, ah man ñii man ñoom ñoom. Bu ñu demee ba am yëg-yëg bi ba bay génn, bay xeex, bay wuti carte, 90% laa dañuy ñëw ne Mollah yow yaa tax. Dañ naan yow yaa tax, du jeex. Chaque jour ma jot ko: grand, yow yaa tax ma xeex. Ah, ki naan grand, yaa tax ma wut sama carte. Ah, dem leen ngeen laaj leen, jël leen micro yi ngeen tànt, ngeen laaj gars yi. 90% ñu dugg ci kaso bi yëpp, man leen doon seetaan, man leen doon xaar ma live. Xanaa tey la neex ku nekk naan man maa ko, man maa ko, man maa laal. Yaa lan, yaay lan? Dama laaj, bu ñu laajee Macky Sall xamu la. Boo demee ne Macky Sall kan mooy short atomisé, mu ne luy loolu. Demal nga ne ko kan mooy Mollah Morgun. Demal nga ne ko kan mooy Mollah Morgun. Nu ma xamoo Ousmane Sonko la xamee Mollah Morgun. Régime mu Macky Sall bi yëpp, koo ci ne Mollah Morgun, mu ne la ah. Loolu ñoo ko fi liggéey. Faut respecter les gens, respecter, jox chapeau à la diaspora.
Bañ a foog ne yéen rek a moom combat bi, yéen a ko combat. Dara dala defu leen ko fi lu diaspora bi deful. Xoolal seen feuille yu bëri yi. Lii lépp ba di ma boole tubaab. Lépp def na ma, man maay le cerveau des attentats. Lii lépp di ma boole tubaab. Lii lépp, lii lépp, lii lépp diplomatie. Dem ba lu ne nga def ko, mënu nga dem diplomatie di woo, di leen bind ñoom gouvernement canadien bi, ngir Yàlla dimbale leen, jox ñu kii, ngir Yàlla jox leen ñu kii, lillahi wa rasuli tax ni, parce que mandat d'arrêt ak diplomatie bokkul. Diplomatie ay lettre la ñuy bind pour ñaan ngir Yàlla jox leen ñu kii, ngir Yàlla. Bu doon dama caapa Yaasin toog nii rek di génn comme yaay xeexi ñëw toogaat nangam, dina am lii, dina am 20,000 feuilles yi mandat d'arrêt international ak diplomatie, ngir Yàlla jox leen ñu kii. Ba taal sama kër, sama famille ak lu ñu daj yëpp, musuñoo gis benn taxawaayu nguur, benn taxawaayu nguur, je parle de l'État, benn taxawaayu nguur musuñu ko def. Des fois dama am rage ak haine di leen xool nii naan ba dama gis ci ñoom ay lâcheté quoi, ay wor. Li 2023, Dakar, le 19 août 2023. Donc li may def moom mooy, comme nu ma koy waxee, man lépp lu may génne sama xol laa koy génne. Waxuma pour xool lu neex kenn, man lijjantiwuma kenn parce que joxuñu ma lekk, joxuñu ma naan, amuñu njëriñ ci sama dund. Donc man doxuma pour lu émotion gars yi quoi. Man rappeur laa, je suis différent. Boo leen xoolee di may doxee ak ñu gars yi, la vérité doxee sax bokkul. La vérité, ñoom ñëpp ñu ngi TikTok, man newuma TikTok, lijjantiwuma ay vues vues ci laa dund ba day nii. Man rappeur laa, dama doon feesal ay stade, kër gi ku meilleur album de l'année, meilleure vente, signé naa autographe bu ne. À mon frère, dama lay laaj sa tur, nga ne ma man la Ndiaye le justicier. À mon frère Ndiaye justicier, écoute toujours Mollah, écoute toujours kër gi de la part de Mollah Morgun. Dama bind autographe fu ne, dama signé autographe partout. Samay photo gi ci jeunesse sénégalaise bépp, fu nekk lay taxaw doon star di photo wu. Gars yi dama woo di photo. Dama loolu laa xam, ci loolu laa màggee. Génne meilleur album de l'année, meilleure vente, bokk ñu dàq bind Sénégal, adduna yëpp xam ma. May taxaw tee maa gis ci stade bi fees tep, alliance bi fees tep. Loolu def nañ ko. Donc ñun ay nit guuxuñu ñu, ñun waruñu nit. Dañuy daw nit yi sax léegi, parce que nit Yàlla dañoo yónnee ay nit yi, nit yi, nit yi, nit ba léegi dañuy daw nit. Wutuñu luy mayee nit, wutuma luy neex nit, parce que dama si nit laa nekk. Man star laa, superstar ba balaa boobu xamuñ sax kuy Sonko ci àdduna laa doon superstar. Yëg ci seen kese, gars yi yuux yi commencé dab te ubbeegu ma sama gémmiñ. Loolu yëpp dund nañ ko ñun, lépp dund nañ ko. Yëg ci micro, yëg ci scène rek ne nii nii rek, yuux yi ko ma waa waa, est-ce que ça va? Waa, DJ bring it back, mu commencé dal, ñu commencé dëkk bi, xale yi këru sound yi, fu ñu dugg ci école yi partout. La dernière fois kii bi ma koy wax, ministre bi ndeysaan, nu mu tudd, Balla Moussa Fofana, mi ngi ma koy expliquer quoi. Xam nga ñu bo am na fooy toll, xàmmee woon nit yi, man xàmmee wu ma leen. Bu may waxtaan ak Balla Moussa, mu ne ma: mais Mollah, xam naa rek ma xamul quoi. Mu ne ma: pourtant yéen a doon jouer suñu semaine culturelle yi. Ci laa xam ne booyal nakate yéen a doon jouer suñu semaine culturelle yi, dañ doon déplacé wu di ñëw di leen seetaan. Ba expliqué ma kër guñ doon nekk bu ñu lycée Cheikh Ahmadou Bamba bu Diourbel, bu ñu invité seen semaine culturelle yi. Xam nga dañuy ñëw midi bi pour mun a wan ne élèves yi ñun ñëw nañ, parce que duñ dagg billet tant que gisuñu ñu. Donc dañu doon wax naan ñëw leen journée bi ay midi, comme ça ngeen ñëw rek présenté wu. Réew mi yàgg nañ ko tas. Moo tax dañuy toog tey, gars yi da xaw ma bës, dañuy ree. À midi kër gi ñun ñu bu ñu ñëwee rek ak suñu cette place bi, dañoo jubali lycée Cheikh Amadou Bamba. Mais cette place bu mu ubbee, ubbi ba ubbi, dañ ne nii rek, élèves yi bum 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 bum, foofu yëpp jaxasoo.
Pour ñu dugg ci biir sax problème la. Garde yi di buux, gars yi puus. Waaye dama toogee di xool nii gars yi politiciens ay dañuy ree quoi. Yow lii dund nañ ko. Yàgg na. Boy di bumax gars yi bum bum bum. Xaj yi ñun du dugg. Dañu jël micro bi rek avec gars yi bii jeex tàkk tàkk tàkk. Wala ni ñëw nañ. Bu ñu paree kër googu ñu logé fu ñu dem noonu foofu la ñu Balla Moussa bi boobu fa la doon jàngee. Fekkoon ci lycée moo ma expliqué man xaw man xàmme ma ko parce que ñoom ñoo nekk fans yi, ñun xàmme wuñ leen. Balla Moussa moo ne ma Mollah, ñun ñoo newoon ci semaine culturelle bi, dañ leen topp. Man keroog waxtaan nañ kër googu ngeen newoon ba waxuma turu kër gi ki fa dëkk kër ñoom xaw ma kan, jàppuma tur bi quoi. Foofu ngeen daloon noonu, ñun ñëwoon nañ fa, maa ngi toog nii nga nekk ci lal bi, yaa ngi tëdd nii ñuy waxtaan. Ma ne ko ah bon? Mu ne oui. Ma ne ko waaye kon yow booy nga grand bu bi mu ne ma ii seen booy laa, mu ne dama leen faawoon Jurbel. Donc ñun rappeur la ñuy taxawee, taxawee wuñu ay liveur rek ay affaire yooyu. Man new ma TikTok, da ngeen di gis ay ñoom Akhenaton, ay ñoom bu ay jéjé yu booloo, ay yeneen boy yu bëri nekk ci seen i groupe ñuy waxtaan, xaarañ dem Tunkara dugg ci biir. Lu tax doolu ma ci gis? Parce que man bokkuma ak ñoom. Lu mu bokkuma ak ñoom, ñooñu musu amuñu benn aar buñ doon def. Réseaux sociaux dafa xew rek, am TikTok am nangam, ñu dugg ci di xeex, kenn xeebalu leen seen xeex, déedéet. Mais man du ma ñoom, man ci rappeur yi nga may fekk, du ma bokk ci seen yooyu ñuy def noonu, du ma ci dugg. Doole ma gis ma dugg ci di nekk ci musu leen ma ci gis. Lu tax? Lu tax? Parce que rappeur laa, dañ ma ciy wax, man leen déedéet, munuma bokk. Lu tax? Yéen ay kii ngeen, ay tiktokeur ngeen yu nekk di xeex. Ok, xeebalu ma leen seen xeex, mais man rappeur laa, man ci rappeur yi la, bokkuma ci yéen. Mic bi laa doon rap di rap di rap di rap, benn instant ma gis lii rek ma utiliser ko di ko xeexee. Mais du man ak yéen, munuma bokk ci seen live yooyu, munuma fa dugg fekk fa benn jijji ak na déedéet. Man fu ma bëgg a dugg damay dugg fekk fa Rex T, fekk fa Alien Zik, fekk fa benn killa buy wax, benn kilifa caat ñu man foofu laa, foofu mooy sama place. Foofu mooy sama place. Man sama place du ay dugg ci benn groupe fekk fa Akhenaton buy wax, Jiji di wax, Maam Sène di wax fii nii, Ousmane Tounkara, bokkuma foofu. Te kenn du ma jël foofu dugal ma si seen paquet ma si seen ñooñu, déedéet. Moo tax saa yu ñu ko def ne xaaral ñu dem gis Mollah mu ñëw nanga ndom, dañuy échoué parce que damay bañ ne déedéet, doo leen sama nawle. Dañoo bokk terrain bi, da ngeen foog ni seen nawle la. Duma seen nawle, man rappeur laa. Man sama débat xam nga fan la war ne fu ñu may xaare, man ak Caat, man ak Kilifa, man ak Simon, man ak Fou Malade, man ak ñooñu sax la ñooy, man ak Gaston, man ak ñun monde boobu laa nekk. Benn lenn rek lañ bokk, moom mooy portable bu ñuy waxee, réseaux sociaux yi, point rek la ñu bokk, mais bokkuñu leneen. Li may bind ci texte nii ngay gis texte bi, texte baa ngi fii, texte baa ngi nii. Man damay fanaan di yow di bind texte. Kii texte rap la, démb laa commencé di bind texte rap. Kon bokkuma ak yéen. Man ay ñoom Daara Bibson laay gaayen, noonu ñooy sama gaayen, ñoom ñooy def benn anniversaire, ma dem defal ko benn live, benn vidéo. Daara Bibson, yeah, shout out my brother Daara bii nanga. Man rappeur laa, rappeur laa, rappeur. Maa ngi bind samay texte, di job samay sound. Lii démb laa ko doon bind, di job samay sound, di wax ak samay nigga, waxtaan fo. Kon bokkuma ak yéen mondu, bokkuma ak yéen mondu. Mooy solu solu ni rappeur. Bokkuma ci seen parti politique yi, bokkuma ci seen parti politique yi. Wutuma leen, wutuma lu leen neex. Intéressé seen mbëggeel intéressé wuma. Loolu leer na. Rappeur la, rap laay déglu, hip hop laay déglu, bind samay texte. Maa ngi ci monde hip hop. Bu ma yeewoo ñu may waxtaanal ay rappeur la ñuy doon. Ñoom laay teg, yor maa yor téléphone, waxtaan nangam nangam. Non, doo leen ma fekk mukk ci groupe activiste yooyu noonu di wax. Ah, bokkuma foofu, nekkuma fa. Dafa am benn culture hip hop boo xam dama ko war a garder. Duma politicien, bokkuma ci politique yi, bokkuma ci groupe boo xam ne naan dañu kaay ñu dem xeexi pour Sonko nekk président, Diomaye wàcc. Bokkuma foofu.
Je garde toujours sama identité rap hip hop, que waruma ko trahir. Donc justice dafa war a am. Damay appuyer waxu Ousmane Sonko bi, que justice soit faite. Loolu moo tax gars yi des fois da nga koy gis partout, ñaan kii fan la far. Muy rappeurs yi nag, maa ngi leen koy wax parce que dama ci waxtaan ak ñu bëri, ne leen dem leen ngeen xool réseaux sociaux yi, dañuy laaj fan laa far. Kon man musuma trahir hip hop, man musuma trahir hip hop, parce que dem naa ba ñeneen ñi nga xam ne xamuñu dara ci hip hop di ma laaj fan laa bokk. Loolu respect bu mag sëkk la. Man rek maay wax des fois xëpp ci kaani ci gouvernement bi, waa APR rek, lu mu tuddati, waa APR rek, waa opposition bi yëpp dagg. Man rek maay wax xëpp kaani ci opposition bi, wax leen, waa Pastef daggate yóbbu. Donc man rek maa ci nekk au juste milieu. Yii rappeur dañoo basé wu fële carrément doon ay politiciens ànd ak Pastef, ñii basé wu fële doon ay politiciens ànd ak APR. Je suis le seul rappeur boo xam ni moi ça qui sait faire la part des choses, qui est au juste milieu, koo xam ni day wax au nom de sa nation. Bu waree critiquer gouvernement, il va critiquer gouvernement violemment. Bu fekkee ni dafa war a critiquer keneen, opposition leen, da lay critiquer violemment. Amul keneen. Je suis la seule personne bu ñu naan kii fan la bokk. Et ça, c'est loolu, c'est une fierté. Dama siggil, dama koy wax rappeur, dama siggil hip hop ci ay affaire politique bi, dama siggil hip hop. Je suis le seul boo xam ne benn doomu aadama mënul wax fan la bokk. Waaye peut-être ak mën nañ ko, mën ci yokk ak Caat. Oui, ak Caat, ak Caat, je suis parfaitement d'accord ak Caat, parce que Caat moom it il est moom munoo ne mi ngi fii wala mi ngi fee. Ak Caat, man damay reconnaître nit yi, dama lay reconnaître ay nit. Ñaar ñoo fi nekk fii, kenn jëlu leen yóbbu ci Pastef bàyyi leen fa, kenn jëlu leen yóbbu ci opposition bàyyi leen fa. Ils sont là pour leur nation, au nom de leur nation, di waxal seen nation. Bokkuma fenn fu dul Sénégal, drapeau vert jaune rouge kese. Kon loolu xeex naa ko ba nga xam ni rappeur yi si boppam loolu dañ ma ko nangul, lañ ne wuy, loolu moom dëgg la moom. Buñ la yóbbee Pastef, suba nga ñëw attaqué leen, waa Pastef daw. Buñ la yóbbee APR, nga attaqué leen, ñoom ñu daw. Buñ la yóbbee, kon Sénégal nga fi nekkal ak dëgg, point. Loolu moo tax fu les liveurs de Pastef bu ñu dajalooy, doo leen ma fa gis. Bu ñu dajalooy di def seen affaire yooyu, doo leen ma fa gis. Boo leen gisee les liveurs de l'APR fu ñu dajaloo, doo leen ma fa gis, parce que toogalu ma fi APR, toogalu ma fi Pastef. Je suis là pour ma nation. Sama xeexu bërki dem 30 ans de combat, du ma ko tayle ci benn parti politique nag boo xam ne day dem yoonam. Benn du ma la jox sama crédibilité, du ma la ko jox. Wutuma lu neex kenn, intéressé wu ma, doxuma sax ci yooyu. Moo man rek ngay gis may live, ñële APR mu arrangé la ñu dagg ci xeexee ko, suba mu arrangé Pastef ñu dagg ci xeexee ko kese. Kon fa ma nekk mooy sama ligne bi, du identifié mu ci fenn. Je suis là au nom de ma nation, ci juste milieu bi, di wax ci fu mu jaaree yoon ñu nga wax, fu mu jaar yoon nga dëgg, nga rof ci kaani mu saf sap, ñoom ñëpp ñu xam. Man sama nation moo ma ñor, 18 millions moo ma ñor. Man du ay politiciens ñoo ma ñor, du ñuy sànni carte, ñuy sànni carte ñoo gën a tuuti. 18 millions lañ, 7 millions sax musul inscrire ci liste électorale yi. 18 millions lañ, 7 millions sax musul inscrire ci liste électorale yi, musul inscrire. Donc dindil 7 millions ci 18 millions. Kon lu ëpp ci peuple bi te ñu bokk ci, am fi àq ak yelleef, ay wareef seen bopp, ñu fa ëpp du ñu voté. Kon du ñuy politicien, kon politique intéressé wu leen ñu ci ëpp. Donc ñooñu xanaa war ñu am représentant, war ñu am ñu leen di xeexal. Wala que gars yi bu ñu ñëw rek, kii dem Pastef farfa, lu waa Pastef wax baax na, Pastef ñooy yàlla yi, ñooy yeneen yi, lu ñu wax ñu ne ëskay akasa. Bu ñëwee dem APR, dem ci opposition bi, lu opposition bi wax rek ëskay akasa, mel ni du ñuy nit. Il faut am ñu nekk fii au nom de tous les 18 millions de Sénégalais.
Di waxal, doon gémmiñu les 18 millions, bañ a doon les gémmiñu waa Pastef wala waa APR, doon gémmiñu 18 millions de Sénégalais. Man taxawaay boobu laa taxawee, mooy sama taxawaayu rappeur, te dara du ko dindi. Donc di wax régime bii, comme nu ko Sonko waxee, te ma wax ko waxaati ko, que justice soit faite. Ñun la famille de Niass ca Kaolack Bustaan, suñu kër gu ñu taal, dañu bëgg a xam ñan ñoo ko taal, ñaata lañu woon, bal fetal bi ñu fa tiire, bandi yooyu noonu di dox nii, lañ bëgg a xam ñan lañ, seen modus operandi, nan la ñuy toogee, seen débat yu ñu def, seen waxtaan ak seen dajaloog, ñan la. Dañoo bëgg a xam, ñun la famille Niass, dañu bëgg a xam. Ñun dañoo wax justice bi ne def leen, atte leen, ñu xam ñan ñooy criminels yu ñëwoon ci famille bi, toog bàyyi ba guddi 2 heures du matin jàpp 3 heures, wërale kër gi pneu, taal ko. Fan lañ jëlee pneu yi? Oto boobu noonu ñu ci dugal pneu ba mu fees, heure bu mu ñëw, ñan ñoo leen yabal? Ñan ñoo leen jox xaalis? Ñaata lañ encaissé? Tiire bal fetal ba luñ fa def, dañ ko bëgg a xam. Que justice soit faite. Ñun on est victime, kenn gënuñu doon victime. Munu leen fi wax ba gën ñu rëy làmmiñ ba bu fee doon victime ñun ñu suulu. Dama ne la justice dañ koy réclamer, te dinaa ko réclamer ba bu may sangoo suuf. Et vous saurez que Mollah taxaw na fi réclamer justice ba bu muy sangoo suuf, du ma ko mus a bàyyi. Et loolu danaa ko teg choc gouvernement bi. Di ngeen wax ñi tey rey xale yi anañu, ñi rey gone yi anañu. Chaque jour ma wax leen ko, seen doom yi kenn deewu ci, ñoom ñëpp a ngi, seen doom yaa ngi naaw, ñii ñi ngi ci Europe bii, ñii ñi ngi ci Amérique bii, xam nañ lépp lu fi xew. Dama ne justice, que justice soit faite. Tentative d'assassinat boobu am ci sama kër, ñi taal ko nuitamment, loolu crime la, tentative de crime d'assassinat. Que justice soit faite. Dinaa ko réclamer sama famille ba àdduna di tukki. Lu ma ci góobee gar ko, te tos mu na luñ ma ko. Koo ci xeexal bu toogee am jàmmam fàtte la. Loolu mooy yëfu politicien xaaj kuti mbombo. Politicien du nit, dëmm la. Koo ci xeexal laa wax, bu faloo fàtte la. Koo ci xeexal bu faloo tay la. Seen intérêt rek. Man gëmuma politicien quoi. Man de nature gëmuma politicien. Man naawloowuma leen, gaynowuma leen, faalowuma leen sax nag. Mooy wax damay am ay rage, ay rage ak rancune, bëgg a sàgg seen nday ñoom ñëpp, parce que gëmuma leen. Ay dëmm lañ. Ci ñàkk ak deretu sénégalais la ñuy dundee. Que justice soit faite. Te duma ko bàyyi tey, te duma ko bàyyi ëllëg. Que justice soit faite. Xeex bu mu laaj dinañ ko jox. Ñii duñu tëdd di dee ni ñu leen di fàtte ci ay discours. Wax naa ko, discours bi neex na Sonko, discours bi neex na, nice, li nga wax am na solo, kontaan nañ ci trop, mais dañu bëgg acte yi, acte. Il faut aussi ñu créer yeneen forme de lutte. Comme yow nee nga dañ laa tënk, téye sa loxo, bëgg nga justice mais mënoo ko, du yem rek ci ay bon journée des martyrs, dajale nit yi, yooyu c'est bien bien beau. Nañu def di combat jàkkaarloog magistrature boobu. Nañu def combat di génn ci mbedd yi, di xeex, di yore banderole yi, di yore wane ni lu fi newoon démb mi ngi fi ba tey, que justice soit faite. Léegi nag, au delà de dugg ci biir saal yi, yuuxu ko, tàccoo ko, discours, nañu génn ci mbedd yi di réclamer justice, yore sañu banderole naan que justice soit faite, justice pour. Loolu moo am ci dëkk yëpp. France boo demee ba léegi, ay xale yoo xam ne rey nañ leen depuis 30 ans, justice amagul ba léegi. Da ngay gis ñu que justice soit faite pour Boubacar xawma lan, que justice soit faite ba mu fii ba léegi gars yi ngi génn. Te lu ma la wax ni France, ay France ak Canada, bu ñu reyee ñooñu, boo laajte dañ naan ñi def na 20 ans. Mais chaque jour que justice soit faite pour Mamadou Coulibaly, benn xale bu ñuy def photo, que justice soit faite. Dëkk yu développé yëpp dañ ko def. Kon tey jii rafet na, lii nice na, kontaan nañ ci journée des martyrs, mais war nga mun a woo yow nit yi tamit génn ci mbedd yi réclamer justice, réclamer justice. Loolu da nga ko war a def. Ça c'est bien beau, dajaloo, waxtaan, discours, mais que justice bi ci mbedd mi lañ koy amee, duñ ko amee ci salle yi. Justice bi duñ ko amee ci salle yi, duñ ko amee ci discours yi kese. Justice bi dañ koy amee ci wàcc ci tali bi. Donc dafa war a am suite logique. Waaw, Loolu nag may wax nii noonu, dinaa jëlaat sama téléphone waxaatlaat ko ñam ñooñu nga xam ne ñoom xammee naa leen ci Sonko ay gaayinam, ne leen grand bi que justice soit faite. On est d'accord avec lui. Léegi nag yan stratégie la ñuy teg pour que justice soit faite? Comme moom wan nañu ni régime bandi la, comme moom wan nañu ay nit ñoo fa nekk bëgguñu justice, comme moom wan nañu système bi moo fi nekk ba léegi bëgguñu justice, comme moom wan nañu ba léegi magistrature moo fi nekk bëgguñu justice, dañ ko woo pour mu wax ñu. Mu wax ñu yan stratégie la ñuy teg, wala peuple bi bàyyi ko fa sax, parce que moom comme ñun la, peuple bi ci boppam fera face. Loolu sax jarul bo ba ma ko waxee sax damay mel ni ku ko bëgg a tooñ vraiment. Bu fekkee moom mun na wax ak peuple bi, mu wax leen ni gaañ justice bi il faut ngeen jóg dox ko. Bu munul, ñun dinañ wax ne na peuple bi génn réclamer justice. Man day fi ma nekk nii, li ma yor nii, saa yu ma yewoo dinaa ko réclamer que justice soit faite. J'ai porté ce combat là te fas yéene wu ma ko bàyyi, que justice soit faite, que justice soit faite. Ni ñu doxalee mbir yi jaarul yoon. Ay gouvernement boo xam ne amuñu fitu jël benn publier ay liste, publier ay liste, musuñu ko gis. Jégg nañ rek ay milliards. Tey jii gis nañ mu ne ANSD 76 nit la génne yu ñu faat, 76 nit yu ñu faat. Léegi 76 nit yooyu ñu faat, moom mi ngi naan ne joxe nañ ci 30, am na sept yu ñu répertorié. Calculé 76 moins 37, ku ci nekk famille bu nekk war a am 10 milliards, 10 millions. 76 moins 37, calculé leen, nga multiplier ko par 10. Kon ñaata millions yoo xam ne ñu ngi foofu ba léegi? Te nan la ANSD mën a répertorier 76 nit yu ñu rey, te Sénégal yëpp ñu ngi wax naan 87 morts la? Xanaa am na ay morts yoo xam ne ñoom bëgg nañ mu leer. May ma liggéey li muy wax noonu ak wax yu garaaw la, dañ ko war a leeral. Nee na ANSD moo ko ne 76 morts moo am yu ñu rey, wala yoo xam ne seen famille feeñu nañ. 76 yooyu nee na dañ leen a compliqué, compliqué, compliqué ba nga xam ni 37 rek moo, 30 moo ci jot, 30, 30. Nguur moo garaaw quoi. Nguur day roof di rocci. Nguur du wax dëgg. Nguur du wax dëgg. Waxu nguur benn moo ci dëgg, yu dem fen la, parce que dañ dox ci populisme. Nee na ñoom ANSD répertorié na leen 76 morts. Ñu ne leen 76 morts yëpp gëm ngeen ni ñii dee la ne ngeen ne waaw. Lan moo tax ngeen jox ci 30? 30 ñoo jot 10 millions, 5 milliards, 30 ñoo jot 10 millions. Gars yi ñu ngi def seen calcul nii. Donc léegi kon 87 morts yi ñuy spéculer chaque jour du loolu. ANSD moom 76 la def. Léegi lan moo tax ngeen jox 30 boobu ba léegi? Sept yi ngeen ne sept yi semaine bii ngeen leen di commencé jox seen 10. Ah, donc dafa war a leer. Kon nañ jàpp ni 76 morts la moo am, du 87, 76. Nee na jox nañ 30, am na sept yi ñuy war a jox semaine bii ci li mu wax. Ci li mu wax, man de ku ma ne woon gars yi jotuñu seen xaalis de, ma ne leen c'est pas vrai. Ndekete booy bu ñu génnee 5 milliards yooyu ba léegi suñ jonn Yàlla tey sax mi ngi bëgg a wax yoo xam ne, xam nga, mi ngi bëgg a wax yoo xam ne ñi mu ko wax que moom jotul sax 5 milliards yi. Loolu la bëgg a wax. Ñun comprendre nañ wax bu yegg dafa ko moom que moom même 5 milliards yi pour mu jot sax nu mu ko jotee. Waaye léegi moom mu nu mu mujjee wax jot na 5 milliards yi. Waaw, mais 5 milliards yooyu noonu am na sax ñoo xam ne jëluñu seen 500 000. Dama ne Karim Xrum Xax jëlul 500 000 am, Cheikh Omar Diagne jëlul 500 000 am, ils ont rejeté. Am na ñeneen ñoo xam ne jëluñu seen 500 000, parce que 500 000 c'est une insulte. Am na ñu bëri jëluñu seen 500 000. Léegi nag xaalis boobu anamu?
Affaire bi dafa war a leer. Yéen waxu leen ak ay ngaaka de. Gars yi bu ñuy xeex, xeexu leen, xamu leen nu ngeen di xeexee sax, xamu leen ko. Yéen a ngi doon lijjanti seen bopp la ngeen lekk. Dama ne na leer. Dañoo bëgg affaire yi leer, leeralal leen ñu lan la. 76 morts la. Wax nga fi ne 30 nga jox, sept yi di nga leen jox. Ana ñeneen ñi? 37 moins 76, ana ñeneen ñi? Ana xaalis yi détenu yi nga xam ne ne ngeen ay détenu politique lañ, yoo xam ne da ngeen leen bëgg a jox ñu bañ, ñan lañ? Pape Abdoulaye Touré nee na moom jëlul, il a rejeté. Karim Xrum Xax, il a rejeté. Cheikh Omar Diagne l'a rejeté. Am na ñeneen ak ñeneen ñu ko rejeté. Xaalis boobu yow anamu? Anamu? Il faut gars yi xam ne ñun newuñu ci dëkk boo xam ne ñëpp dof lañ. Dof yi nag bëri nañ fi. Yàlla moo leen ko mayee, ñu baaxee leen ko ni mooy dëkk boo xam ne taux d'analphabétisme dafa high. Ñii jànguñu français, jànguñu alxuraan, amuñu àdduna, jàngalu leen, xamuñu dara. Ñooñu duñu jàng discours, dañuy déglu discours rek tàccu. Boo leen seetloo Sénégal, 90% ay tàccukat lañ. Duñu analyser, duñu noter. Sénégalais feuille ak bic la gën a bañ, mooy feebaram. Feuille ak bic la gën a bañ ci àddunaam. Mais man moom booy wax damay jël samay kii di noter, parce que dama naan waxook dof. Damay jël di noter. Nga ne ANSD nee na répertorié na 76 victimes yoo xam ne ñoom dee nañ. Ma bind la 76, ok, d'accord. Bu ñu defee ak kayit yi li nga war a indi nangam nangam wala wala fii la xar mi jaar, 30 ñoo jot a am 10 millions. Ah, ok, d'accord, muy 30 millions. Ok, léegi continuer nañ ba amaat nañ benn sept boo xam ni lundi wala mardi dinañ jot, muy 37. Ah, ok, léegi 5 milliards, ñaata détenu politique ñoo jot? Mu ne 1100 détenus politiques ñoo jot. Donc loolu yëpp boo ko calculer, laalagul sax 3 milliards. Donc loolu lépp dañ ko war a xam. Waruñu mën a toog ci réew moo xam ni gars yi duñu noter ba pare yoruñu dara, joxuñu leen dara. Gars yi dañ leen di fooye rek, dañ leen di fooye rek. C'est du jamais vu. Il faut ñu xam ni dëkk bi ay dof rek new ñu fi, dëkk bi ay fans rek new ñu fi. Mu loolu laa leen di wooye les faux, les fans, les fous, les furieux, les fanatiques. Ay daara lañ yor parti, ay daara lañ, ñoom ay dof lañ, mais bañal ba ñu boole la ci dof yooyu. Nit ku nekk sa àq ak yelleef ak sa njureelu ndey ak lu mu daj 9 mois yi, war nga koo respecté ba nga xam ni du keneen ku dund du am 9 mois am war la mun a fooye yow. Et pourtant 9 mois la ko yaayam ëmb, ëmbal leen 9 mois, nga ne put, mu ne put, mu génn bëgg la fooye. Man yooyu nekkuma ci. Saa yu ma xoolee sama ndey ak sama baay, damay am sa àq ak yelleef ak njureel bi dina tax ma ne benn kenn ku fi sa ndey ëmbal ëmb 9 mois génn fi du ma fooye. Mais Sénégal ay fou, F yi, c'est les F. Fou, bind leen fou. Les fous furieux ñu ngi ci parti yi. Fous furieux mooy dof yi. Les fanatiques moom tàccu rek lañ fi nekkee. Assemblée nationale tàccu rek. Salaamaaleykum, waa yow nga ne kii yambar nga, waa nee na ko yambar mu fayu, mu ne yambar mu fayu, yambar. Ngeen gis tàccu yi ndeysaan. C'est un peuple immature. Tey xool leen tey assemblée kii bi fii ñu dem tey, doo dégg dara. Sonko dina toog 2 minutes di xaar ñuy tàcc, nga gis ñu jóg, waaw, lay lay, mooy les fanatiques, on les appelle les fanatiques. Dof yi, les fanatiques, ñooñu ñooy les fanatiques. Sonko wax rek, waa tàcc, waay waa, la ilaha illallah, ñoom ñu jóg nit ñi nag, Yàlla ñëw na. Ñooñu ñooy les fanatiques. Ñooñu dañu bleu, seen bët yi dañu tëju. Ñooñu la leen seen Yàlla ñaanal seen yaay yi, ñaanal seen yaay, seen yaay yi ñaan Yàlla mu yërëm ñooñu. C'est des fanatiques. Donc au-delà des fous, fous yi mooy dof yi nga xam ne ñoom nuisible leen rek lañuy def. Lu ñu fekk ngay wax, du am argument, du am idée, Dañuy ñëw rek saaga la ndey wala ñu ne waaye waxi dof ngay wax waay. Ñooñu ñooy les fous, parce que ñoom dof lañu xam, ci dof rek la ñuy dox. Lépp lu ñu gis danaan waxi dof la, zéro argument. Yow da ngay wax indi argument, ñun bu ñëwee waaye dul waay, merde waay, waaye waxu fi dara, waaye noppi waay. Ñooñu les fous furieux, les fous furieux. Lu tax furieux? Mooy foo leen fekk ñu ngi ci réseaux sociaux yi, fu xamuñu leen, kenn xamu leen, saaga rek, fen, sos, wax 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 nii rek, yoo xamoo dara, yoo xamoo dara. Les fous furieux, politiciens yi ñii lañ soxla, les fous furieux. Les fanatiques mooy tàccukat yi nga xam fu luñ dégg rek tàccu, jóg jubiler, yuuxu. Les fans, fans mooy ñoo xam ne ñoom dañuy fan. Ñooñu fankat yi quoi, dañuy fan. Ñoom seen yoon nag, ñoom dañ la fan quoi, da nga leen neex nii. Ñoom du ay idéologie, du ay idée, du ay débat d'idée, du ay vision, seen yoon, ñoom fans lañ. Kii dafa ma ko fan, dafa ma neex. Ñun xam nañ ci dara, ñun artistes yi. Ya ngay wàcc concert, benn xale ñëw wër la, gars yi bëgg la dem tëddee ji, du jeex du xaaj. Oui, man danga ma neex, ma fan, mun naa am sa numéro, mun naa nangam a nangam. Ñooñu ñooy les fans. Ñooñu dañ la fan nii, da nga leen neex quoi, les fans. Kon les fous furieux, les fanatiques, les fans. Donc lii la politiciens yi soxla. Soxlawul ñuy xalaat, mooy ñi seen ndey yara dal. Soxlawul ñuy xalaat. Politicien bëggul kuy xalaat, bëggul kuy yore bic ak feuille, bëggul kuy noter, bëggul kuy dégg, bëggul ko am benn mémoire bu large, pas benn mémoire courte. Loo wax mu capté. Bëgguñu ko. Donc lii lañ soxla: fou furieux, fanatique, fans. Ñoom lañ soxla. Les fans, c'est des faibles d'esprit. Donc ñii lañ fans, mooy fanatisme. Donc ñii la gars yi soxla. Sama genre gi arrangé wul benn politicien, benn politicien. Mooy politicien bu ne yaa ngi may bàyyi xel. Ah, gars yi am nañ fou furieux, am nañ fanatique, am nañ fans, mais am na tamit ñoo xam ne ñoom ñi ngi fi de, ñoom dañu taxaw de. Ñooñu moom faaw ñuulu, du ñuy fou, du ñuy fans, du ñuy fanatique, newuñu ci daara ji, daayira, parti, bokkuñu ci parti. Ils sont là, newuñu opposition, newuñu pouvoir, ils sont là que pour la vérité. Donc lii moo tax suñu Assemblée nationale tàccu kese la. Ana rupture? Assemblée tàccu kese la, tàccu rek, tàccu rek, tàccu rek. Chaque jour boo gisee Sonko buy wax, chaque jour dina arrêté 5 minutes, 10 minutes di xaar tàccu. Ana rupture bi? Rupture bi, tant que amul ci subconscient yi, tant que amul ci sénégalais yi, mënul am feneen, mënul répercuter feneen. Mur yi du ñu wax, garab yi du ñu yëngu, nit yi ñooy yëngu. Bu fekkee ñoom rupture bi amul ci seen biir cerveau yi, bàyyiwuñ doon ay fous furieux, ay fanatique, ay fans, réew mi du jëm kanam. Fenn la dul dem, du bouger meetar, meetar du ko bouger. Moo xool leen réew mi, meetar bougé wu ko, meetar bougé wu ko. Nii lay continuer nag, éternel recommencement, cercle vicieux. Donc lii moom mooy dëgg ji, mooy wax ji. Gars yi dañu war a leeralal 5 milliards ak 250 millions yi njëkk a génn, ñan ñoo bénéficié wu liste bi. Parce que après y a eu beaucoup de morts, ñun ne ñooñu noonu dañoo subiroon ay sévices. 5 milliards yii, ñan ñoo am, ñan ñoo amul? Comme wax na ko tey, 76 la wax ne ñoom ñoo deele, 30 lañ joxagum. Après mu ne dinañ jox 6, xaw ma 9, 39. Mu des plus de 30 et 31 famille yoo xam ne ay victimes lañ ci ñu deele ba léegi. C'est que Sénégal, waaye Sénégal wax fi dafa jafe rek. Sénégal ndeysaan, man ma yërëm nag, ma yërëm daal Sénégal. Sénégal boo doonee politicien, gars yi sawaay non, man Sénégal moo amul chance quoi. Sénégal moom moo nekk dëkk boo xam ne malheureusement gars yi Ñi mën a wax, ñi mën a wax dëgg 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 dëgg, xam psychologie kii bi, psychologie humaine bi, ñooñu waxuñu, ñooñu waxuñu. Moo tax lu ma wax démb benn waaye, nee naa ko gaañ, ma ne ko Sénégal, xam nga lan la? Dafa mel ni doon nañ ko wax, doon nañ ko dégg, gars yi di ko lépp quoi. Ñu ne dafa am Yàlla da doon defar, Yàlla doon defar ay Amérique, ay Asie, ay Australie, lépp la quoi, gars yi wax. Léegi ñu ne benn malaaka di xool Yàlla muy defar quoi. Mu bàyyi ba guddi rek, malaaka bi ñëw jaxase suuf kii rek, ne day defar rek, defar, defar, defar Afrique quoi, defar Sénégal, defar Afrique quoi, defar Sénégal. Nee na ñu ne bëccëg bi ñu yeewu, Yàlla lii la, mu ne Yàlla, yow de dama la doon tricher, dama gis ngay defar ay Amérique ak ay Asie, ay Australie, ma xool xool, ma defar sama ban ak defar Afrique. Mais Afrique daal man maanaam benn malaaka moo doon toppandoo Yàlla defar ko. Mais boo demee ba ci réalité yi, da ngay gis ni c'est, man damay gis ni c'est la même chose. Sénégalais, Sénégal la ñuy toog dégg démocratie rek ñuy génn. Sénégal, pays de démocratie, pays de démocratie, ñëpp dox pays, parce que dégg na ñële di wax naan démocratie. Mais boo xoolee seen démocratie, démocratie amul. Sénégal ba léegi nit day génn di joxe flyers, ñu koy jàpp di ko dugal ci kaso yi, di ko dugal ci ay grilles. Abdou Karim Gueye, loolu la Macky Sall doon def, ay lu ñu doon woowee Macky Sall, moom la Macky Sall doon def ay Y'en a marre, ay prospectus yu ñu doon joxe, di leen di jàpp di dugal ci grille yi, di leen génne. Suite logique, tey Abdou Karim moo génne di joxe ay flyers, nga xam ne Amérique boo demee junni nit a ngi joxe ay flyers ci mbedd yi, police mosu leen jàpp. Canada, Australie, Espagne, foo leen dem ci àdduna, gars yi ngi yor ay prospectus ak ay flyers di ko tasaare. Am na sax ay carte caga, carte de visite caga sax dañ koy tasaare. Léegi ñu mën a jàpp benn Karim Xrum Xax ci tasaare ay prospectus. Et pourtant moom la peuple bi doon xeexe de. Bu ñu jàppee woon Y'en a marre wala bu ñu jàppee woon waa Pastef yi tasaare, wala benn Guy Marius Sagna boo xam tëj nañ ko fi maintes fois ci partager ay tasaare ay prospectus. Abdou Karim def ko, mais même chose. Naafeq yëpp def nii, kenn waxul ne parce que ça les arrange. Gëmu ci Sénégal gars yi fou fanatique fans fou bi du génn mukk. Daa yii Abdou Karim lañ jàpp ne Abdou Karim moom arrangé wuñu. Fanatique bi du génn daa i baax na ci moom de. Abdou Karim dafa soof. Fans bi du génn. Naan yii waaye man de moom saa man de sama yoon naw ci man. Du ko naxarlu. Mais liñ doon jàppee ñoom ba léegi nii ñuy wax démocratie, liñ doon jàppee ay Y'en a marre rek di ko jàppee parce que ba léegi la ñuy jàppee gars yi nii. Bu ñu demee ba nga jàpp nit ci benn wax, tëj ko ci kaso bi, génne ko, nga xool heure bi nga xam ne ci la doon defee émission, muy Badara Gadiaga, heure bu muy defee émission nga tere ko heure boobu, nga ne ko yow bul génn sa kër de 21 heures à 7 heures du matin. Ñu ne démocratie, ah, réew moom ñu tax naan démocratie. Nga jël nit dugal ko ci kaso, jëfu bandi la. Nga jël nit dugal ko ci kaso ci ay waxi kese, tëj ko fa, bàyyi ko, toog ba mu neex la nga may ko liberté provisoire, takkal ko bracelet, topp ko, ne ko doo génn diggante 21 heures ak 7 heures. Mooy wane ni mooy moment bi nga xam ne ci lay defee jàkkaarloo. Mooy jàkkaarloo bi rek moo ñu déranger. Yow dara déranger wuñu. Yow waroo wax quoi, nit yi di la dégg jàkkaarloo bi. C'est une injustice totalitaire. Musuma gis lii ci àdduna. Lii injustice, banditisme la. Kon fii dara amu fi rupture. Tey ma koy wax di ko waxaat, benn rupture amul. Justice beeg li fi amoon ba léegi moo fi nekkaat, kenn dindiwu ko, xaajul dindeeku. Tous rien, nara gisuma ko fi. Nga jàpp ni tëj ko, calculer heure bi muy war a defee émission, nga tënk ko boobu ne ko bo heure bi ngay defee émission wala bu ngay génnee pour mun a def émission wala dang bu ko def. Kon yow koy da nga ko def liberté provisoire boobu noonu sous condition bi waroo def émission bi. Et le peuple est là parce que ça am na ñu muy arrangé. Je parle pas de peuple parce que on est 18 millions, am na ñu muy arrangé. Les fous fanatiques fans arrangé leen na chut, noppi leen, c'est bon, ça nous arrange.
Donc sénégalais dañuy dégg ay démocratie, ñu ñëw ay démocratie, xamuñu sax luy démocratie. Amul fa, musul am Sénégal. De Senghor à Sonko, Diomaye, démocratie musul am Sénégal. Te Sonko ak Diomaye, Sonko saa su ne day génn ne c'est le même système, système bii moo fi ne, système bii dindee koogu fi, système bii réew mi amul justice, réew mi nangam. Mooy wane ni ñoom seen bopp, ñoom seen njiit yi xam nañ ni lu Mollah di wax, ñoom moom la ñuy wax. Ñoom njiit yi sax, ñoom même discours bi la. Donc Sénégal dañuy toog di dégg démocratie naan démocratie, dégg justice naan justice, justice am na fii, justice, xamuñu ko, dégg lañ ci am. Ñuy wax député ña député, député. Démb ma ne waa ji ci biir waxtaan, ma ne est-ce que xam nga ni député bu dee Canada, quartier booy dëkk, député ba fa ne dafay ubbi cabinet. Sénégal rek la député yi def député liggéey. Député du liggéey, da ngay am sa liggéey. Bu ñu wootee Assemblée nationale, nga dem def lu nga def, ñibbi. Député du liggéey, du xëy. Député du xëy, député du métier. Da ngay am sa liggéey, di ko liggéey. Bu député jotee, nga dem def sa député, ñëwaat. Moo tax ñu ci bëri bénévolat lañ koy def, parce que du seen xëy, bénévolat, xaaruñu ci dara. Nga gis France, député bu ñu lay won buy dawal vélo di liggéeyi, ne day liggéeyi. Sénégal député liggéey lañ ko def, xëy lañ ko def, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, di ci xaar salaire, di ci xaar oto bu 50 millions, lépp lañ ciy xaar. Kii député la, xool, déglu leen ko, député la. Xaar ma tegal leen ko ngeen seetaan. Mi ngi nii, attends. Kii député la.
Par jour, 5 à 6 000 par an. Ça permet de remplir entièrement ma mission, d'être au contact de mes concitoyennes et de mes concitoyens. Puis c'est bon pour la santé, c'est bon pour le moral.
Ngeen député bi.
À vélo, je fais tout à vélo. Je pose mon fils, je fais mes courses, je vais à l'Assemblée en séance, je reviens de l'Assemblée le soir à vélo. Je fais 30 kilomètres par jour, 5 à 6 000 par an. Ça permet de remplir entièrement ma mission, d'être au contact de mes concitoyennes et de mes concitoyens. Puis c'est bon pour la santé, c'est bon pour le moral.
Gis ngeen kii député la, gis ngeen ko, député la. Jëlul député bi def ko xëy, day dem def séance. Nee na bu paree séance am, après day dem jël njabootam, yóbbu leen ñu jàngi, et cetera, et cetera. Vélo la yor, vélo. Boo demee si pays scandinave, 99% yëpp député yi ay vélo lañ yor ak seen oto bopp di dawal ak yooyu. Bu dee suñu député yi, dañuy laal 1 million 500, dañuy laal per diem, am nañ ay bon d'essence. Bañ nañ ko, dañ leen doon jox 900 000 francs. Pour lan? Laaj leen ma lan, pour lan kese? Indemnité mooy man oto kii, oto yi 900 000, transport, indemnité de transport 900 000 ci dëkk bu ñuy wooyee dëkk bu torox tot comme Sénégal. 900 000 indemnité de transport. Kan nit ñi dañ jël vélo mukk. 900 000. Dañuy am indemnité de logement, dañuy am privilège, dañuy am ay oto 50 millions, dañuy am ay bon d'essence, lépp la ñuy yor. Dëkk boobu ñu ñëw taxaw naan la ay mooy dëkk de démocratie, dëkk de justice, dëkk de, parce que xoolal, dañ xamuñu ci dara. Ay moolu yu ñuy dégg fële ci voisin bi, xamuñu ci dara, amu fa, xamuñu ko. Sénégal dañuy yeewu ne démocratie parce que dañoo dégg fële voisin bi naan démocratie, démocratie, démocratie. Bu yeewoo dégg voisin bi naan justice, ñu génn justice, justice. Dara amuñu ko ci, moo kese fi ne. Pays scandinave yi, seen député yi, ñii ay vélo lañ yor ñi, mais ñun suñu dëkk, député bi day am passeport diplomatique de. Ñu yooyaay, ñu ne jabar ji lan la, ñu ne jabar ji du dara, ñu ne jox ko passeport diplomatique. Ah waaw, parce que jëkkëram député la. 120 députés, képp ku ciy góor am nga droit sa jabar am passeport diplomatique comme yow, doon diplomate. Bu dee jigéen nga, sa jëkkër am na droit nga déposer ko mu am passeport diplomatique. 160 députés, comme 165 députés, multiplier leen ko par deux ak seen jabar yi, seen jabar yi ak seen jëkkër yi. Multiplier leen ko.
165 députés ngeen koy multiplier par deux. Maanaam ku ci nekk, bu dee góor nga, sa jabar am na droit passeport diplomatique. Ku ci nekk, bu dee jigéen nga, sa jëkkër am na droit passeport diplomatique. Réew moomu ñuy wax na léegi loolu fii lañ ko fekk, continuité. Après ñu ne rupture. Ana rupture? Ka ana rupture? Ngandam maami bambulaa la caaxaane képp. Réew mi lu fi nekk sa waay ku koy wax dee. Réew mi nag ku leen bëgg rek mooy wax dëgg. Am na yoo xam nag ñoom dañuy voguer ci émotion, dimension gars yi lan lañ bëgg a dégg. Man jooju intéressé wu ma, intéressé wu ma. Chaque jour ma wax leen ko, neexul waaye dëgg la. Mais dëgg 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 gars yi, man gagné wu ma dara ci yéen. Du ay followers, du ay vues, du ay aimé, du ay like, du ay j'adore, du ay I don't care. Amoon na parti bu fi amoon de, parti écologique amoon na ko fi, mais dañ ko rey, mooy Ali Haïdar, affaire yooyu noonu. Gars yi booy wax yooyu sax dañ naan da ngaa dof. Léegi nag am na moom laay tëjee. Sonko wax na ci biir wax ay wax yu am solo, mais gars yi duñ ko bàyyi xel nag de. Sonko nee na, en français la ko wax, nee na ngeen dellu ci set setal bi. Nee na patriote day set setal. Nee na ngeen dellu ci defar réew mi, set setal bi. Nañ xool ba xam dinañ ko def. Wax na ko de, en français la ko wax. Nee na ñi set setal bi, set set dañ ci war a dellu. Nee na ngeen génn di maye deret. Nee na maye deret boobu dañ ci war di dellu. Nee na ngeen dem bàyyi ji vacances citoyennes yooyu. Nee na yooyu dañ ci war a dellu. Set setal, bay, maye deret. Nee na c'est des actes citoyens que képp kuy woote Pastef les patriotes da nga ko war di def. Léegi man maa ngi xool ba xam est-ce que gars yi dinañ commencé génn léegi, dajaloo, commencé dajaloo di def ay maye deret, ay set setal, ak tamit di def ay set setal, ay maye deret, ak tamit di bay. Waaw, waxoon naa ko fi ba tàyyi ko. Saa boo toogee fii loolu rek ngay wax. Pourtant loolu grand yaa ko fi waxoon. Gars yi dama leen jiitu ci ay affaire patriotisme nag. Gars yi, patriotisme man xamee ma ko ci Sonko. Dama ci samay live yoo xam ne 2018 la, je parlais de patriotisme. Yaa ngi fàttaliku samay live yi may génn ci mbedd yi boobu, gars yi xamuñu kuy Sonko. Booy génn ci mbedd yi di wane mbedd Canada yi ni ñu setee, ni ñu organisé woo, xool leen tali bi ni ñuy taxawee, bu feu bi rouge ñëpp ay taxaw, bu feu bi vert ñëpp demandoo, xool leen dëkk bi ni mu setee, xool leen mbalit yi nan lañ koy tegee, xool leen pôlu mbalit yi, bii couleur bii lay am, bii couleur bi. Loolu kañ la? Ban ba kañ laa ko doon def laa wax? Loolu 2008 la. Sa waay, man bu may wax ci ay waxi civisme, développement personnel, mais sa waay, boo politiciens yi génnuñu. Booy wax fii nii, ñii lu ñu wax yëpp ñun wax nañ ko ba pare, wane nañ ko, ngeen koy gis nii ci mbedd yi laa doon live, mbedd yi di leen woon nit yi ni ñu toogee, grand place yi, place verte yi, xam nga, place yi nga xam ne au moins day vert, paysage bi nice, ñi koy arrosé, ñi toogee nii. Ma ne leen xool espace boo leen gis dina am ay genre xale yi fu ñu mun a fowee, def manège, et cetera, et cetera. Ni ñu aménager territoire yi foofu ak damay jàngale lépp ci biir ay aménagement territoire, ay nettoyage, civisme, éducation, civisme moral, et cetera, et cetera. Loolu live laa ko doon defee nii di ko wane ci portable yi. Donc ñun jàngeewuma ay nu mu tuddati, jàngewuma panafricanisme ci Sonko quand même. Moom moo doon ñëw ci suñu débat yi moom. Jàngewuma panafricanisme ci Sonko, jàngewuma développement social ci Sonko, jàngewuma développement personnel ci Sonko, jàngewuma modèle de développement ci Sonko. Bu ma demee Chine, Japon, ñëw laa daa fi doon joxe ay cours magistral ci développement personnel, laa doon joxe ay cours magistral ci projet de société. Loolu ay 2017 la. Bokk la yoo xam ne samay sound la ci biir album yi, boo demee di nga ko fa fekk. Donc bu Sénégal ñëpp, àdduna amul solo, loo fi gis dafay jeex. Jokko jubo, joxe loxo, fuñ koy def dana neex. Ñu tane dimbale ñu ñàkk ubale, ndool daal dañ koy xeex. Foog sénégalais civilisé.
Ndax bu ñuy di desserrer, ñee ngi wiise. Foog ñu mànkoo, changé jikko, recommencer à zéro. Xam ngeen sound boobu, non? Wala ma tagal leen ko. On parlait de civisme. Loolu ban 1900 la? Loolu 2008 la. 2008, 2008. Ñi fi wax yëpp amuñu fi woon 2008. Dafay jeex la tudd, dafay jeex. Xam nga tegal leen ngeen fàttaliku. Bu dee xale ngeen de, yoon ngeen, yéen a nga ko doon seetaan seen biir kër yi. Lii laa la. Xaaral ma tegal leen ko après yow dem. Donc ñun jàngewuñ dara ci ñii. Li 2008 la.
Am am du wees ci njaam, ñàkk saxul, sawaay waaxul, mbele mbele baaxul. Yàlla wàllu. Le temps presse, presse Sénégalais ci laal stress. Tiit métti wi tiit, ñi ñàkk CFA dandu sori ñu dans le stress. Doom noog, yaay toog, baay jóg, fay ku ji pension yi presse. Wudu God bless. Yulli maas bi, joxe dépense bi, fay facture, jënd ordonnance bi, daw menace yi des. Histoire xale yi mu ne mes, désert gàlle yi loué, relation ak PMI joué, gor matt fay appartement bu loué, ay rëkk rëkk rek, sës rëkk riigu nekk ci bopp, topp tout tànk yi, doué de science, ñàkk chance ak xel bu dal, tax ñu échoué ci seen jàng, saret yi juuxu ci mbedd mi ñàng, dangerous like a taliban, dangerous na contrat taliban, gàngooru Abdou Gueye formé wu, kaas kaas ba tas, bunt yi fermé wu, xunt ba ci liir bu fermé wu, ndeyam diir comme fermé wu, ele wër sëg xewar wër ko ca ndeela yam, ku nekk su góomu robaale, jikko laagu la fooy dem dinga ko yóbbaale, lekk ba suur di ñàkk ne meeku, ñenu àdduna, yal na ca nekk.
Sound bi lan lay wax? Jikko laago la, fooy dem di nga ko yóbbaale. Ñu lekk ba suur, dañoo war a wommeeku, dimbale ñi nekk gestu ginnaaw, ñi nga xam ne seen butit yaa ngi lemu tëwa tëwa lemmeeku. Dañu war di dimbale, entraide, soutien, propreté, amour en soi. Yëpp wax nañ ko fi. Lii ban 1900 la? Lii ban 1900 la? Moo tax man leen, man mënuma liggéey lii lépp, œuvre d'art yëpp am ko ba pare, après retourner ñu bëgg ma dugal ci ay gàngooru les arrivistes yi doog a ñëw, ñu dugg fa ne yow kii activiste Pastef la, nangam nangam. Non, je ne suis pas de Pastef. J'ai œuvré des années, années, années lumière avant Pastef. Je ne suis pas de Pastef. Je m'identifie pas à Pastef. C'est Pastef qui s'identifie à moi. Ñoo ma sàcc, ñoo jël samay idée, ñoo fekk li ma doon wax ñu koy wax, ñoo gis lu ma doon wax ñu koy bëgg a jëfee. C'est eux qui s'identifient à moi. Je m'identifie pas à eux. Maa leen njëkk ci combat bi, man leen ci njëkk a xam, maa leen ci jiitu. Lu may wax yëpp, lu ñuy wax yëpp ci man, ci samay wax la. Mais du seen wax. Samay wax lañ jël di ko wax. Moo nekk nii. Suñuy œuvre d'art, lu wax lépp. Donc ñun amuñu, mënuñu, amul lu ñu ñoom lu ñu mën a jàngal quoi. Amuñu ko. Ay leader lañ ñun, ay leader. Bien avant ñoom. Man mënuma jàng dara ci ñoom. Moo tax bokkuma fa. Wutuma carte, xaw ma fu ñu ne. Te lijjantiwuma ko it. Muy Pastef ak benn parti bu mu fi mën a doon. Xeexuluma fi kenn ku dul ma nation, mon peuple. Dañoo rab ba naaw wax lépp. Xoolal que ñu indi fii un désœuvré, mu ñëw joxe leçon de morale ku ñëpp xeeb ci société bi, ñu indi ko dugal ko mu joxe leçon de morale. Déglu.
Sénégalais ak ñeme laisser-aller bi daa lay toppatoo.
Dégg.
Jàmbur lay toppandoo. Roy dàq mën a yàq ñeme àq borom xaalis du ma ko ñee xamuloo nu mu koy amee ak mën a fëkk jëf wax kese te du jëf toog mbedd yàq der bureaucrate dundee.
Lii yëpp mi ngi am ba léegi.
Tam dëmm suñu dingaat fu mu jëm maslaa tafantoo xas laa fayantoo geegante jiñante gaañante xañante bëgg këtt rek na jon am lu bëri te du son dëkk bi fees ak i profane intellectuel yi ñu war a yóbbu fan truand critiqué perte temps polémiqué umpale lépp ci suñu droit ñàkk fay ko suñu loi profité Yokk seen marchandise, chauffeur yi seen tarif, wax ak jëf nay rafet, bul yéene mukk sa morom defet.
Léegi Thiat, lan nga ko mën a jàngal? Lii wax na ko 2008, mu wax lii lépp. La loo koy jàngal quoi? Lan nga mën a jàngal kii yow? Yow, d'après yow, lan nga ko mën a jàngal kii? Lan la ko Sonko mën a jàngal? Moo tax benn rappeur yi, rappeur engagé, topp ñu politiciens yi, parce que ñun, xam nga lan moo tax ñu ànd ak politiciens yi, ñu leen di jàppale? Parce que dañoo gis ni ñoom ñii dañoo jël suñu idée, dañoo gis suñu vision la ñu copier. Ñii dañoo copier suñu vision. Ñun ñii suñu xeex lañ jël nii di ko dëggal. Ñun mënuñu jàng dara ci ñoom, dara, tous, rien, nada. Mënuñu ñoo jiite, mënuñu doon suñuy leader. Ñun ñooy seen leader. Ñoom ñoo toog nii di seetaan, di déglu ñu leen di wax dëkk nu muy développé, nan la ñu war a comporter woo seen citoyen. Mais ñun mënuñu jàng dara ci ñoom. Et puis ñu jël koo xam ni benn boy boo xam ni un désœuvré boo xam dañ ne kii dof la, ñàkk la, nangam, moom lañ jël mu joxe leçon de morale bu am solo ci biir vidéo bi. Lii lépp Sénégal lu mu wax, li Thiat dafa décrire la société sénégalaise te mënoo cee dindi dara, dara mënoo ko cee effacer. Bàyyil ba kilifa ñëw, mais déglul li Thiat wax ba léegi mi ngi am fii ci réew mi. Loolu mooy solution bi: jokkoo, juboo, joxe loxo, yéenante jàmm. Xoolal.
Ndax ndool daal c'est benn instant dañuy yeew suñu yaay bu nu jur moo ñuy may lu ñuy nekkee. Xam nga ñun dafa metti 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 fii quoi. Xam nga moo tax may wax loolu quoi. Xam nga dimbali yaay ak papa, xam nga ak suñuy nijaay tamit yoo xam ne dañ sonn si ñun bu ñuy nekk xale tamit lépp, xam nga nice quoi. Moo tax xam nga may wax loolu quoi.
Ñu dem jël un désœuvré koo xam ñëpp a koy xeeb ci koñ, ñëpp a naan kii baaxul, mu joxe leçon de morale. Ñun léegi ne lan lañu mën a def? Yor xeex bi, yor débat bi, yor discours bi ba pare ñëw toppi politicien, doon ay fils wala doon ay catégorie fou furieux wala fanatique wala fans.
Coow ak coono moom miisal boo ko waxee boo ko waxul ku nekk li daw sa kër doy na la misaal. Poobar lañ fi suy sagar ngi xeeñ ate ci sa baab ak sa maa ci déclenchement ku rëpp feeñ luy ndeyu réew beew lakk ngeew fuy waw sew duy sa kollu fondek ruy wutale rattale xibaar nga rax ko loo dégg wax ko koo jekku nax ko tànnal bu baax koy roy fii ku fi dee ki ka yàgg raaya ko rey jamono ji fii ku ko gis gis say soxla ñëpp a liis mbiis sango sagat sutura mën sa morom daa justice buy soxla amatoo mënatoo.
Dégg nga, mën sa morom daan justice buy soxla. Mu ngi am ba léegi, mën sa morom daan justice buy soxla. Waaw, li si dop.
Mën sa morom daa justice buy soxla amatoo mënatoo kesew kesew li la Yàlla na too sa gémmiñ a xasaw too lekk naan ne la watoo seytaane lewatoo gaa yaa ngi seet nuñ la watoo ku coow di coow Sénégal ay weng sa père dul escroc sa mère mooy loolu say frère di teg dil say sœur di jeng jaratul jàngat ku nekk mën ngaa def sans commentaire ki sa bu ne weng.
Damn, c'est formidable. Lii la ñuy wax, mu ne jàllatul jàng, ku nekk mën nga def njàngat yow sans commentaire, mun ngaa jàng ci yow lu ne weng. Maanaam balaa ngaa wax ñeneen wax, xoolal sa bopp yow ba pare rek. Balaa ngaa wax yow, xoolal sa bopp. Ah, balaa ngaa wax, xoolal sa bopp yow, xoolal yow say problème, yow ki nga doon yow. Yow, est-ce que yow war ngaa sax xasaate? Est-ce que yow war ngaa joxe conseil yow? Est-ce que yow sax, est-ce que c'est formidable, gars yi. Ñun lii bu ñu koy def 2008 la. Booy kenn xamul ci àdduna ku tudd Ousmane bay sant Sonko, kenn xamul ci àdduna kuy tudd bii boobu ay Jomaay sax mi ñuy gens, Jomaay mi ñuy toog fee mi ñuy gens quoi, ñu ngi koy jàngal di ko xamal. Ñun moo tax ñu dañu am problème mu waruñu mën a doon rappeur di topp benn politicien, waruñu doon rappeur di doon benn fiisu politicien, waruñu doon rappeur di xool dara lu neex benn politicien. Dëgg la ñuy wax, dëgg the right, all right, dëgg bu wër pëng. C'est parce que décrire nañ la société.
Ku coow di coow Sénégal ay weng sa père dul escroc sa mère mooy loolu say frère di teg dil say sœur di jeng Jaratul jàngat, ku nekk mën ngaa def sans commentaire ki sa bu ne wen leer na nañ.
Amul solo, loo fi gis dafay jeex. Loo ko jubo joxe loxo, suñ koy def dana neex. Ñi tane, ñi tële, ñi ñàkk ugale, loo daal dañ koy xeex. Àdduna amul solo, loo fi gis dafay jeex. Loo ko jubo joxe loxo, suñ koy def dana neex. Ñi tane, ñi tële, ñi ñàkk ugale, loo daal dañ koy xeex.
Sénégalais yi nag silwiise, ndax bu ñuy di dessert ñee ngi wiise. Fokk ñu maase jokkoo, sensé jikko, recommencer à zéro.
Rupture. Sénégal nag, bu ñii di desserrer, ñii di wiise, ñu të silwiise. Foog ñu mànkoo, jokkoo, sensé jikko, recommencer à zéro. Rupture, recommencer à zéro, musu fi am. Donc li gars yi di wax ni yëpp, wax nañ ko bu yàgg. Li gars yi di tiit fii yëpp, amul discours bu fi politicien yor bu ñu yorul woon. Amul discours politicien bu ñuy yor fii bu ñu mun a jàng. Ñun lépp, ñun dañoo gëm ni, ñun rappeurs yi dañoo gëm ni politiciens yi dañoo sàcc suñu idée ñëw di ko wax. Loolu la ñu gëm ñun. Loolu moo tax topp ñu kenn, topp ñu kenn. Il faut que ça soit clair. Dañuy wax te Yàlla tax. Lii nag moo ma différencier ak ñeneen ñi. Loolu moo tax du ma bokk ci ñoom, parce que identifié wu ma ci ñoom lu ñuy def. Bu ñuy def ay live, dajaloo mat ay 50 foofu noonu, Faat Njaay dugg, Faat Xulle dugg, ñi ñuy waxante ay vie peut-être, xaw ma, peut-être leen, peut-être leen, tapate leen, tapate leen, noo kii, yokk leen kër yi, yokk leen sami. Ñooñu monde bu ñu nekk, nekkuma fa. Lenn rek laa bokk ak ñoom, mooy réseaux sociaux yi. Mooy tamit réseaux sociaux, dama ko jël def ko sama microphone combat. Microphone laa ko def, benn microphone, micro ba ma doon yor noonu di def ay concert, di conseiller, moom laa def lii. Lii sama micro la. Mais man rappeur laa, du ma Akhenaton, du ma Djidji, du ma Maam Sène, du ma Ousmane Tounkara, du ma ak ñoom. Ñooñu ñoom seen biir xamante ne ñi ngay live seen biir, def seen live bopp, def di live di xeexal benn nit. Bokkuma fa, bokkuma fa. Live lu ma Sonko, live lu ma Jomaay, bokkuma fa. Man rappeur laa bu utiliser lii réseaux sociaux yi comme moyen de transformation idéologique, comme moyen de véhiculer samay message yi may doon def ci samay texte. Ba léegi maa ngi bind texte yi, ay texte la, ay texte la, damay bind ay texte. Ba léegi maa ngi rap, bàyyiwuma rap. Lii ay texte la, damay bind texte. Lii ay texte la. Donc man rappeur laa, du ma politicien, topp ma benn politique, benn politique jiitewu ma. Du ma fiisu benn politicien, du ma fans benn politicien, du ma fanatique benn politicien. Bokkuma Pastef, bokkuma APR. Je suis un Sénégalais qui défend les valeurs, les éthiques, les principes, dignité, la démocratie, la justice, di ko réclamer. Donc xooluma benn lu neex benn leader bu wax ma xool lu ko di neex ñoo gën di leen raay mbelle. Wóoruma loolu. Je garde sama identité rapologique. Il faut que ça soit clair, gars yi. Te noonu rek laa koy doxalee. Donc waxtaan bi neex na, dajaloo bi neex na, Sonko, tout ça, félicitations, macha Allah. Mais damay wax am loolu lu ma lay waxal rek quoi, grand affaire bi. Comme nee nga justice amul ba léegi, te parents yi dañoo soxla justice, Sénégal dañoo soxla justice, adduna bi yëpp dañoo soxla justice, que justice soit faite. Tous les moyens sont bons pour faire la justice, que justice soit faite, que justice soit faite, encore une fois, que justice soit faite. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Peace and love and I'm out.